Asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun encore une fois ci seen chaîne Sunu Label TV. Yéen a ngi ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Ñu ngi amati mbégte lool dalal leen ci seen émission Waxtaan ak askan bi. Vendredi lay xewe fii ci seen chaîne Au cœur du Sénégal. Maa ngi jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine, kilifa aada yi, bàyyiwuñu kenn, sénégalais yi de l'étranger, waa diaspora. Ngeen nekk fi ngeen nekk ci région yi, tàllal nañ leen loxo, di leen baalu ak encore une fois ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla ñu àggale ko ci jàmm ak salaam. Ginnaaw bi ñu woore déjà 10 fan yi jiite ci koor gi, ñu ngi ci yeneen 10 fan yi, ñu ngi ci période du jéggalu. Xam naa dinañ ci ñëwaat très rapidement, oustaz, ba pare touché tuuti actualité Sénégal. Lépp ci waxtaanu koor lay xewe. Ma ànd ci équipe bi ni ma koy defee saa su ne, ku ci mel ni oustaz Takha Diop la Ourey. Ñu dalal tey encore Boubacar Cissé di jëlu ak suñu gan bi Aïssatou Diagne. Ma commencé ci yow Aïssatou, maa ngi lay bàyyi nga nuyoon teg téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Maa ngi nuyu téléspectateurs yi. Man Aïssatou laa tudd, sant Diagne, ma nekk étudiante au niveau de l'université Cheikh Anta Diop. Te tey mu kontaan lool si seen teewaay, le fait que ngeen invité ma si Label TV. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, merci.
Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax. La Ourey, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax, soxna Penda, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax, di am mbégte bokkaat ak yéen jotaay waxtaan ak askan bi. Ah, li nga wax tout le temps rek, njariñ rek lañ fiy jëlee ak waxtaan boo xamante ne day ubbi xel te lu mat a bàyyi xel la. Donc nag ziar oustaz, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax yàggam moom xam naa ne njëriñu askan bi la de. Ah, bu yëkkatee kàddu ba indi la ay rek, sa xel day dal. Donc ñi koy seetaan aussi tamit, ñoom it dañuy wax tout le temps rek, dañuy am retour. Ah, ñu la koy baaxee, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ziar sama naataango bi, sama collègue bu lakkale bi di jëlu Boubacar Cissé. Ziar soxna si bu baax, di ñaanal ñëpp Sénégal, ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp am jàmm. Comme ñun dugg nañ ci koor gi daal ba am ci 10 fan, nañ sant Yàlla tey ñaan Yàlla yeggale yeneen yi ci des, ndax dund fekkee moom bay nettali rek sant Yàlla la.
Sant Yàlla.
Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Comme am nañ 10 fan ba dugg ci yeneen yi, nañ sant Yàlla ba ci kanam, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf la Ourey. Boubacar Cissé.
Merci beaucoup.
Su ma nekkee waxtaanaat Boubacar laay wax.
C'est waxtaan boo sérieux.
Dama koy bàyyil sunu buzz ak ñooñu. Ah, Boubacar Cissé, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Merci beaucoup Penda. Di la rappeler rek, booy tuddee waate diaspora rek moo war a tàggoo parce que Slogan la boo xamante dama ko protéger ki SODAV, donc.
Yaa ko moom. Mais xam nga man je suis issue de la diaspora.
Waaw, d'accord, Mais sur la diaspora, mais.
vraiment.
La Ourey issue de la diaspora.
Waaw, d'accord, mais Non, moo diaspora bi sama slogan la, man maa ko protéger si SODAV.
Vraiment.
Boo ko tuddee waate da nga ma war a ñaan permission, sinon da ngay fay.
Kon yow balaa nga ñuy tudd dañu war a demander permission.
Li ma la wax dafa leer.
Balaa nga ñuy tudd
J'ai signé un contrat avec les diasporas sénégalaises. Donc du coup voilà, maa ko moom. Merci beaucoup, di leen remercier bu baax a baax, di leen jaajëfal encore une fois, nos fidèles téléspectateurs, téléspectatrices, foo mën a nekk rek partout dans le monde entier, ñii seetaan émission Waxtaanu askan wi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñoom, rawatina suñu xarit, suñu ànd jàmm ñu nekk fale ca diaspora yi, macha Allah, sama xarit, samay ànd jàmm bu baax a baax, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoom tamit saa su ne ñu ngi suivre programme Sunu Label TV, du ñu leen mos a fàtte, di leen ñaanal bu baax a baax. waa diaspora yi.
Doone tu fi Doone tu fi oustaz, nuyu nañ la, ziar nañ la bu baax.
Dama delloo nuyoo bi, delloo ziar bi, wax ñi janoog ñun ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Santaat Yàlla ni ko Ourey junje léegi, Yàlla defalaat nañu tawféex ñu bokkaat plateau bi. Koor nañu 10 fan yu ju tuddee yërmande, Yàlla na nu Yàlla yërëm.
Amiin.
Kon naa kenn ku ne nag war nga làmb sa xol, xool ndax man am naa yërmande. Soo amul rek da ngay yëg ni man naam dañ laa touché gul, mais ku ñu ko touché rek léegi yërmande ngay commencé sentir ne moom laa am. Kon buñ nee 10 fan yu njëkk yi yërmande la, ku ne day xool bosam rek ndax man am naa yërmande wala amatuma. Su ma amee naa yëg ni bi ñuy tuusi ci 10 fan yi weesu jox nañ ma. Su ma amul nag ma yëg ni bi ñuy tuusee tuusi wuñ.
Ah, wóorul nag ñu romb 10 fan yu njëkk te amoo. Wóorul de. Ñu ngi nag fii nga xam ne ci 10 fan yi ci des nga xam moo ne ci digg bi. Danaa leen fii nag la ñuy laajee paas yi, ku amul paas dañ lay wàcce. Waaw, oto bi fii lay laajee paas.
Rattrapage bi fii la.
Ah, fii la ñuy laajee paas ci 10 fan yi ci digg bi.
Pardon bi.
Ci la Yàlla laajee paas, ku amul paas da ngay wàcc, doo dem àjjana.
Allahu akbar.
Mooy maxfira, mooy njéggal. Ah non, njéggal ku amul da ngay dem safara, dem àjjana. Moo tax fii la ñuy laajee paas yi. Fii nag ku ne war ngaa làmb sa poos xool ndax am naa paas. Te mooy fexee lijjanti Yàlla jéggal.
Am na.
Yàlla ñu Yàlla jéggal.
Amiin.
Ñu ngi ci fukk yi nga xam day jéggale, yàlla nu jéggal. Ñi janoog ñun ñëpp, yàlla na leen Yàlla bokk jéggal.
Amiin.
Yàlla bu leen Yàlla topp dara, Yàlla bu mu topp dara.
Amiin.
Ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nag bu baax ñi nga xam ni ay kilifa lañu di janoog ñun, di topp waxtaan wi, rawatina waxtaan ak askan wi. Léeg-léeg ñu jot ci ay kilifa yoo xam ne macha Allah rabbi dañuy suivre émission yi, di ko ànd ak ñun. Ñu ziyaar leen bu baax a baax, ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dolli taxawaayam, dëgëral ko bu baax, sàmm ko, aar ko, may ko wér gi yaram ba moom mission bi mu am xalaat ci réew mi, Yàlla defal ko ci tawfiq ba mu yeggale ko sago. Nuyu leen nag yéen ñi ma bokkal plateau bi, ni ñu ko waxee Boubacar, ma nuyu leen, mu ziyaar la bu baax, ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla taxawu leen. Jagleel nuyu sunu gan gi tabarfakalla, macha Allah rabbi, Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la. Yaa ngi ci études yi di yëngatu, Yàlla na Yàlla mottali leen ko, may leen diplôme yi ngeen di wër yëpp, te may leen borom kër yu baax.
Macha Allah.
Moo ëpp doole ay diplôme ak yii yëpp. Borom kër yu baax ak ëpp doole, Yàlla na Yàlla defal leen ko, moo gën. Wax leen amin, moo gën yii yëpp, yeneen yëpp ay tappale la. Mu nuyu sama ñaar ñi nga xam ni.
Ay waay, jéggal ñu rek.
Jéggal ñu rek.
Mu nuyu leen kon delloo
Nuyu ñu rek.
Oustaz nee na sama ñaar ñii. Xam na ñun moom xam nga ay sambal lañu rek.
Statut visé.
Statut visé.
Il faut ma ñëw ci statut visé yi ci kanam, oustaz. Kon bu ko defee nga ne ah oustaz, li nga wax ni tamit doy na waar di 10 jours yi ku ci amul jéggalu suñu borom wàcc nga kaar bi.
Waaw, yonent bi ne na ku weeru koor jot ba ñu romb ko te Yàlla jéggalu la, yonent bi ne safara nga jëm. Yonent bi moo ko wax. Yonent bi moo ne ñett safara lañ jëm: ku dund ak ay waajuram ba ñu dee te amul seen gërëm. Yonent bi nee na kooku jarul ñaanal, bu dee day dem safara. Ñu ne ko ñaareel bi, mu ne kuy dégg Muhammadu Rasulullah te du wax sallallahu alayhi wa sallam, dana jarul ñaanal bu dee. Ñetteel bi mu ne ko fekke weeru koor ba mu jeex te Yàlla jéggalu. Yonent bi ne ñetti ñi kenn mënul ci ñoom dara, dañuy dem safara. Kon moo tax man la ñu ngi ci fukku njéggal yi, nañ profité ñu am ko.
Ñii dem rattrapage déwén am na. Dem rattrapage année
Waaw, moo tax ma ne wóorul, segam bis bi ma ngi fi taxaw di dem di yóbbu te xamoo ndax déwén dina la fekk.
Dina fekk, waaw.
Li jënti rek bu ren moo gën a wóor.
Loolu da yéeme na.
Waaw, moo gën a wóor.
Ma ne loolu da yéeme na.
Ah déet, nañ lijjanti bu ren rek, kenn xamul déwén ndax dinañu fekk wala duñu fekk. Segam ren ñu ngi fi, nañu réglé ba mu baal ñu ren. Noonu baal mën nañoo baal, dañ koy wax baal ñu ba pare ñu jëf lu wone ne daf ñoo war a baal. Nañ ko baalu moom, baalu leen ma la wax, ma baal leen. Ñun ñëpp duñu jéem a def yitte pour mu baal. Dañuy bàyyi kaay yi, bàyyi wax yu ñaaw yi.
Duñ nga sujet bi.
Maanaam bàyyi jëf yu ñaaw yi, dem wuy ji Yàlla ne ko baal.
Mooy dëgg.
Génn naa ci lépp.
Mooy
Loolu dong nga mën a tax mu baal ñu. Leneen lu dul loolu, booy boo ñu xam ne sunu koor gi du dara.
Leen de xam naa ko. Leen de xam naa ko. Oustaz, lu muy wax ni dina métti ci ñenn ñi de. Waaw, dina métti ci ñenn ñi.
Borom kaa.
Dinaan bàyyi naa kaa, tuub naa, Yàlla jégalu ma. Non, duñ ko def. Parce que seen dund moo nekk ci loolu. Bu ñu kaawul duñu dund. Am na ñoo xamante bu ñu kaawul duñu dund di.
Mais ku 12 mois ci at bi, ku kaa 11 mois, xanaa benn mois bi nga mën a noppal.
Kaa bu leen rëcc sax problème la ci ñoom. Déggoo ma de, kaa benn kaa bu leen rëcc sax pour ñoom ay milliards moo leen rëcc.
Ngeen def ni ma def.
Déggoo ma de, benn kaa.
Ngeen Sàlloo leen.
Benn kaa bu leen rëcc ñoom, benn kaa bu leen rëcc ay milliards la ñu.
Lu ñëw nga ne.
Donc xam nga kooku ak weer ko lu mu toll nii, xalaatuñu sax di naan damay jégalu Yàlla, bàyyi naa kaa wala Yàlla baal ma. Non, xalaatuñu ko sax. Te chaque jour ñuy kaa. Te Yàlla loo ko ñaan mu baal la, nga defaat ko, nga mu defaat baal la, nga defaat ko, du la jégalu, du la baal. Te ñoom bu ñu baalee Yàlla, suba ñu gën a pire, lu gën a pire la ñuy defaat. Léegi foo ñu toogaat, Yàlla baal ma, du ma ko defaat, ginnaaw suba ñu defaat lu gën a garaaw loolu. Mais ñoom est-ce que tamit ah mooy que ni du ñu bàyyi rek?
Aïssatou, ban jàngat nga am ci 10 premiers jours weeru koor yi, wala wu koor sax de manière générale daal ci Sénégal? Yow nan ngay woore ak ban seetlu, ban jàngat nga am?
Bon, man dama tàmm di wax chaque fois ni que weer koor bu jotee, defe naa bépp doomu aadama ak loo mënti nekk di def, koor bu jotee war nga sellal tuuti, ndaxte Yàlla suñu borom moom rek lañ fi bàyyil boo xam ne di nga mën a jéem a rëcc rëcc la ci li nga doon def. Kon weer koor nekk na weer bu sell boo xam ne bu jotee bépp doomu aadama war ngaa bàyyi lépp li ngay def, surtout kaa boo koy def da ngay mooy Yàlla, te kenn ñaan Yàlla mooy Yàlla, ndaxte as jullit Yàlla danaan chaque fois nit da def lu baax, di wax lu baax, di dox lu baax. Su ko defee di nga nekk jullit bu baax. Te defe naa di woor, di fen baa di sos, sa koor du jàpp. Wala tamit nga woor doo julli. Ah, xam naa ni tamit ak loo mënti wird astafurlah Astafurlah, sa koor boobu du jàpp de.
Xiifal la rek. Xiifal la rek.
Astafurlah.
Astafurlah, dëgg Yàlla.
Ah, damaa dëgg ni ñuy kaan dañ ne Mooy seen garab, moo leen di faj.
Ñoom dañuy wax astafurlah rek.
Mais est-ce que sax niñ koy waxee sax méngoo nag niñ ko war a defee, tuube niñ ko war a tuube?
Ah.
C'est grave de.
Oustaz, leeralul ñu ko bokk.
Non, xam nga.
Bañ a julli nga naan astafurlah, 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 loolu mooy lan? Ah, tamit loolu bi amul donc tamit am na loolu raison, donc sa loolu c'est pas raisonnable.
Xam nga, man damaa bëggoon sax oustaz dimbali ñu ci 10 premiers jours yi. En fait, ñun naka la ñu war a mën a sentir que ni Yàlla jéggal nañu? Parce que ku nekk am nga taxaw seetlu, mais naka la nit jullit war a wooree 10 premiers jours yi ba tàbb ci yeneen 10 premiers jours yi, nan la war a sentir? Maanaam man Ourey, nan laa mën a sentir que ni 10 premiers jours yi Yàlla yërmande def na ko ci sama xol wala jéggal na ma?
Waaw, xam nga, faaw ñu xam lan mooy objectif koor. Ñun nag Sénégal, loolu mooy suñu cat. Ñun dañuy woor rek, mais xamuñ luy objectif.
Luy objectif bi.
Ok, ah, maintenant nit ñi koo dajaloon laaj ko lan mooy objectif koor.
Koor, xamuñu ko.
Xamul dara la, dañuy woor rek, weer dafa ñëw rek ñuy woor, wooru koor moo ñëw rek ñu koor. Loolu ñëpp jàpp, dañoo jàpp ne weeru koor dafa ñëw rek ni dañuy woor.
Ñu jàppee comme weer yeneen yi.
Comme yeneen weer yi la, benn événement la bu xew, dañ koy def. Gisoo Sénégalais événement lañ ko jàpp.
Événement la waaye.
Ah, daa am yoo xam jaay yoo xam moo ci dox événement ci quoi, maam jaay lido soccu, maam dafa am ciy dox quoi. Jaay moom la ñuy dem wuti andi ko, maam benn affaire lañ ko def boo xam ni du comprendre. Te loolu du woon weeru koor, du benn affaire bu xew nii, déedéet, déedéet. Faaw ñu gëm ni benn jaamu Yàlla la fi Yàlla jaarale pour mu régler ci ñun ni ñu meloon te jaaduwul. Dafa am nu ñu meloon te jaaduwul, weeru ñëw pour régler ko, parce que ñun dañoo mel nu jaaduwul. Dañoo nekk ci 11 mois di def lu ñu neex, di doxee nu ñu neexee, di doxalee nu ñu neexee, Di wax lu ñu neex.
di wax lu ñu neexee.
Yàlla bëggoon na ñëw corriger loolu, mu ne damay tàmbalee ci bañ a lekk, bañ a naan, ndax ma mën a wax ak yéen. Parce que bakkan soo ko tëjee, lekkul naanu, soo ko santee dina def. Parce que loolu ma ngi cosaanoo ci bakkan. Weeru koor ma ngi cosaanoo ci bakkan. Bakkan la Yàlla bind teg ko ne ko yow la kan, man la kan. Mu ne ko yow la yow, man la man. Bakkan loolu tontu Yàlla.
Ah, loolu de.
Yàlla dugal ko safara, lakk ko fa, génnewaat bakkan, ne ko yow la kan, waxal, man la kan. Mu ne ko yow la yow, man la man. Yàlla dugal bakkan nag ci géeju xiif, xiifal ko. Ñu ko génne laata mooy laaj yow la kan, mu ne ko yow la jalla jalaaluhu, man maay jaam bu doye di bi. Yàlla ne ah, kon jaam ñi su ma leen soxlaa pour ñu nangul ma, dama leen di xiifal.
Kon si je comprends bien, kon oustaz dogguma la de, kon safar bu jàlloon kon à la place de xiif bi safara safara lay doon kon.
Xam nga Xam nga, waaw, day xaw a ok, dañ ciy dégg ne bu fekkoon ni bu ko lakkee ci safara.
Safara, waaw.
Kon safara la ñuy La ñuy andi.
Sa merci. Merci, fa la.
Mais xiif la ko utiliser.
Fa la.
Ci xiif la ko jaarale mu daggul ko. Yàlla ne kon bàyyi.
Weer bu ma leen soxlaa nag pour ñu bàyyi ma xel,
xiif laa indi.
Moo tax ñàkk lekk, ñàkk naan, faaw ñu xam du moom la Yàlla soxla. Daf ko roof rek pour am lu mu soxla ci ñun.
Macha Allah.
Moo tax nit bañ a lekk, nit mën a yendoo lekk naan te terewul mu bokk ci koor gi, parce que dafa feebar wala màgget màgget la, mais terewul ci koor gi la bokk. Doo génn ci koor gi. Moo tax koor gi dafay bañ ñu ne ñàkk lekk, ñàkk naan dong la. Soo ko tuddee noonu, kon paa bi woorul, danga naan kon woorul, bokkul ci ko weeru koor bi. Ba pare muy dund ci sa papa, nga bëgg koo génne ci weeru koor bi. Kon ki feebar tëdd, da nga ko bëgg génne ci weeru koor bi? Non, non, faaw ñu xam ne koor du question affaire ñàkk a lekk ak ñàkk naan. Loolu benn affaire la bu mu fi jaarale pour soxla la. Daf la soxla yow, mais mu ne xaaral ma jaar ci lii pour li ma ko soxlaa, pour mu ñëw wuy si ma. Yàlla daf ñuy woo boobu ba léegi dégguñu ko. 11 mois mu ñuy woo, faale wuñu ko.
Subhanallah.
11 mois la ñu topp di ñu woo, kenn faale wu ko. Mu ne bàyyil ma roof benn weer boo xam ne damay leen di këppatal pour ñu wuyu ma. Këppatal la, genre këppatal. Ñàkk a lekk, ñàkk naan bi këppatal la pour ñu wuyu ko. Nit bu lekkul naanul rek day lompoñ, dootul mën a fo. Waaw, day tële fo. Foofu la, loolu la Yàlla xam, dafa xam nit bu lekkul naan day tële fo.
Bu deful dara du taxaw.
Merci beaucoup. Léegi segam nit bu fawul rek dina mën a déglu Yàlla. Yàlla ne xaaral ma lompoñ loo ko. Su bu xiifloo yooyu, su ma waxee mën na ma dégg. Loo tax mu xiifloo ñu. Léegi ñëpp seen xel day ñibbi ci Yàlla. Gisoo bëccëg gi ñëpp seen xel day ñibbi ci Yàlla. Buñ toogee ñëpp bàyyi.
Ah, loolu neex na.
C'est le Sénégal, ñëpp bëccëg gi seen xel day ñibbi ci Yàlla. Bu ñuy dog di fàtte.
Waaw, dañ
Ku nekk yaa ngi
Parce que dañoo xiif, dañoo xiif, mais bu ñu suuree rek say.
Da nga ciy gis sax ku naan moo yow koor gi, waaye dog nañ, bu ñu xasee dog rek jeex na.
Waaw kay, léegi nag dañ ciy dégg ne weeru koor du lool.
Du journée bi daal maanaam.
affaire bi Ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñu defe ne loolu mooy koor. Non, non, non. Dafa am lu Yàlla soxla ci ñun. Dafa bëggoon a defar suñuy jikko, bëggoon ñoo miin loo jaamu Yàlla, bëggoon ñoo delloo si ñu bàyyi lu ñu nekkee. Loolu mooy objectif weeru koor. Ndax bi mu nee dama farataal weeru koor pour lan? La'allakum tattaqun. Dama bëgg yéen objectif bi ngeen ci am mooy ngeen jaar ci ragal Yàlla. Loolu moo fi andi weer bi, pour ñu jaar ci ragal Yàlla. Waaye léegi nag ci loo xam ci la ñu war a jaar ragal Yàlla, mais kenn ku nekk war nga xool ndax man bi ma ko tàmbalee maa ngi ragal Yàlla wala loolu moo war a nekk nit ku nekk li muy war a xalaat. Maanaam depuis 10 jours yi ñu weesu maa ngi yëg ragal Yàlla wala yëguma. Su fekkee na ma meloon laa mel ba léegi, nga xam ni koor gi deful dara ci man, daa ñëw man bokk ma ci. Damay ñàkk lekk, ñàkk naan nii rek, mais bokk ma ci. Non, non, dama bokk ma ci. Damay ñàkk lekk, ñàkk naan, yendoo ko ba goon, mais man bokk ma ci.
Oh.
Mati na.
Koor ku ci bokk war naa mu def ci yow.
Effectivement.
Mooy da ngay yëg ni la ma doon wax ci lu ñaaw bàyyi naa ko. La ma doon jëf ci lu ñaaw bàyyi naa ko. Ku ma déggati sax ngay kaa tama daan naa kaa, ma naan lii baaxul, bàyyi naa ko. Ku ma gis ngay jël alalu jàmm tama daan naa ko jël, mais dégg naa lii baaxul, kenn du jël alalu jàmm. Loolu mooy koor a ngi def dara ci man. Mais woor terewul la nga daan wax ngay wax. Ya nga daan jëw da ngay continuer.
Ngay traité cas ba bëccëg ndaru
Ay ree dama ay ree dafa jàpp sax si benn phénomène bu génn sax.
Non, c'est trop.
Di traité.
Ah, mu ngi ñaaw de.
Ma ne ko ay ree damaa jàpp sax ci benn phénomène bu ma dégg sax.
Ban?
Benn nañ ma jéggal ngir Yàlla. Mais góor, ay góor laa gis, ñoom ñoo lay woo téléphone na lan fils nàmpal ma ci kaa bi.
Ay.
Billaahi wallaahi taala, loolu wax loolu dafa xew en fait. Nit ki dañuy wax Dañuy wax ni mu demee ndax ndax tey jii oustaz man ñu dimbali.
Non, maanaam wax na dëgg de, wax na dëgg. Wax na dëgg, c'est-à-dire c'est-à-dire Penda, wax na dëgg de.
Dimbali.
C'est une maladie actuellement, ça devient une maladie.
Man personnel da ngay xam góor mooy tox na.
Oui.
Xam nga kàddu boobu la ñuy utiliser léegi.
Oui, te boo xoolee
pour wax la ni la façon pour façon wax la ni la baaxee ma kaa bi tey lan la luy kaa bi.
Doy na waar.
Naan nañ ndox ba pare de, nampal ma ci kaa bi.
Te boo xoolee ñoom fu ñu jëlee ka fu ñu jëlee terme yooyu noonu. Fu ñu jëlee terme yooyu noonu, te boo xoolee même les séries que nous faisons là, les séries télévisées là, suñu société yi def ay séries yi nii nii, maanaam parfois am na moo yoo xamante ni, am na terme yoo xamante ni nekkul ci liste bi de, mais yow yaa koy improviser rek, improviser boobu rek, keneen jël ko, keneen jël ko rek mu tas. Et pourtant pour yow pour yow Pour yow dafa na dafa baax, amul problème, fekk mu ngi mu dafa bon, mais yow yaa ngi ko improviser rek di wax comme li mu jot a wax sànq rek.
Waaw, benn wax dara mu xew.
Loolu xel dina ko xalaat, maanaam dafa dem ba nekk virus. Nekk virus boo xamante ni mu contaminé ñëpp, la nouvelle génération yëpp la contaminé, surtout xale jigéen ñi. Ku traité wul kaa rek yow bokkoo.
Kaa léegi.
Am na ñoo xamante ne dañuy jaay kaa, maanaam am naa kaa, kaay ma jaay la ko.
Si dëkk bi laa nekk, Penda.
Mais di jëlu yaa ngi tooñ de.
Non, non, billahi, li ma la wax dafa ma leer.
Jigéen ñi,
En fait, Bul wax jigéen ñi rek, parce que man góor ñi ñoo lay woo.
li ma la wax nii. D'accord, mais là, non.
Man góor ñi ñoo lay woo di la wax kaa.
D'accord, mais xam nga bu fekkee ne 50% la, Penda, bu dee 50% la, 50% la, xamal ni xaaj yi yëpp jigéen la.
Yow nga sàlloo,
Maanaam am na ñoo xamante ni Uti kaa, non, am na, non, c'est-à-dire li ma gis la.
Moo ngi tooñ.
Ah, mais Ko doon xaar.
dëkk bi laa nekk. Man li dëkk bi laa nekk, maa ngi ci société bi laa nekk.
Xaar sax nag.
Mais
parfois Penda, moo
Nettali. Ci jigéen lañ ko doon xaar, kenn xaaru ko woon ci góor.
Mais léegi
Maanaam góor bu ci duggee, dafa dugg ci loo xam ni moom bokkul woon sax ci luñ ko jiiñoon ne bàkkaaram la.
Très sérieux.
Parce que ku ne dafa am bàkkaar. Yàlla bi mu bindee bàkkaar yi, ku ne dafa am bàkkaar yoom yaa diw moo ko gën a moom. Ci ñoom diw lay gën a dox.
Jigéen sax lañ boo taxoon ñu tere jigéen toogaay mbedd.
Merci beaucoup.
Penda, ñaata nit ñoo may woo, am naa cas, am naa cas, am naa cas, comme que yaa ngi liggéey télé kara ma ne leen, hey, nous on n'est pas là pour traiter ay cas, ñun ñoo est là pour la société, maanaam éduquer, maanaam suñu thème yi, maanaam képp ku kuy seetaan mu xam ni gis fa njëriñ wala man nu nekkuñu fii ay traiter ay cas. Boo leen bëgg ay cas, dama leen réseaux sociaux, ñaata nit te yu bëri ay jigéen lañ. Penda, li ma lay wax xam naa ko. Ay jaay cas.
Di jëlu yaa ngi tooñ.
Non, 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 ku nekk ak ñi la jubu rek.
Waaw, tu sais, je suis pas féministe.
Moo tax ma ne dafa doon virus actuellement, maanaam dafa doon virus léegi. Yow ku kaawul bokkoo.
Bokkoo.
Ku kaawul bokk, lu jarul kaa sax ñu kaa ko. Amul weer koor, amul ñi, amul koor, amul woor naa, amul ñàkk woor naa, amul bu ñëwee rek ñu traité ko.
Li am solo daal mooy, li am solo mooy li nga xamante ne moom moo mën a jëmale nit kanam, te loo xamante ne tout le temps dañ ciy waxtaan. Pour man, bu fekkente ne am na wàññiku, wàññiku moo ëpp liy yokku. Waaye nag liy yokku, bu yokku woon ci jigéen ñi kese, ñu ne ah, ba tey rek ci jigéen ñi lañ ko séentoo, mais góor ñi dañ ciy juux mu gën a bari. Jigéen ñi ñoo la ci côté boobu moo tax ñu lay woo di la kaa. Mais lii ma lay wax nii ak terme yu grave yi, man ay góor ñoo lay woo di la ko wax, yow ngay daw.
Te gis nañ ni tey jii ci réseaux sociaux yi, live yu bëri góor yee ko tenir, peut-être parce que ñoo gën a am fit, ñoom ñoo ragalu feeñ, wala peut-être ñoom ñoo nekk bitim réew. Loolu aussi, oustaz, bëggoon naa ñu pointer ci du doigt. Ñu ngi ci weeru koor encore une fois. En temps normal sax déjà loolu dañu koy tere, bàkkaar la, di toog di wax ci vie privée jàmbur, di jottali ay wax loo xamante ni wóoru la en fait.
C'est la
Dégg naa wax nga ma, ma ñëw ma wax, exposé ko sur la toile publique, ñëpp jot ci. Loolu lan lañ ci wax, rawatina encore ci weeru koor gi ñu nekk? Ba pare nit yi continuer di leen suivre, parce que tamit dama jàpp ni kuy toog di leen seetaan ak di leen di déglu, yaa ngi leen di alimenter. Loolu du fi jóge tant que ñu ngi koy consommer.
Xam nga, nitu Yàlla bi dafa wax ni yow mi jox sa nopp kuy wax ci nit safaan, mu ne yëgal ni lu ñu bindal diw ci bàkkaar lu toll noonu lañ lay bindal. Muy ëppale wu la dara, damay bañ nga ne daf laa ëppale.
Yéen a yem tolloo.
Maanaam loolu faaw sénégalais yi bàyyi xel loolu, xam ni ba ñu defee ni ñuy joxe kaa ñoo ñu ëpp bàkkaar.
Yow mi
ñu bàkkaar de. Ñun ak ñoom ñi leen di déglu ñoo tolloo bàkkaar, maanaam ñoo tolloo, bu ñu leen joxee 50 50 lañ lay jox. Waaye ba ñu defee ne dañ leen a jox ay 100, def ñu defal ñu deux, déedéet. Nitu Yàlla bi loolu la ko bindee, daf ne yow mii déglu kii wax lu ñaaw ci nit, yaak moom yéen a bokkoo bàkkaar bi, ci digg bi lañ koy xaaj, ku ne jël. Muy benn. Ñun boobu rek Sénégal, kenn ku ne war nga ko maytu, kenn ku ne war nga ko maytu. Xam nga baatu ay non, man de kaaw ma wax dëgg Yàlla dañuy kaa may seetaan, mais yow yaa ngi ñuy kaa benn kay, yéen a bokk li ngeen liggéey de.
Man kaaw.
Ñoom dañuy kaa, mais yow yaay seetaan. Muy benn. Beneen bi mooy loo xam ne suñu boroom daf ko bañ. Yàlla li mu njëkk a wax mooy wala tajassasu. Alxuraan la de, Yàlla moo ne bu leen gëstu dara ci nit ñi, bu leen gëstu ci nit ñi. Xataa ñun ñii sax di gëstu sax, ñun ci bàkkaar lañ. Am na ñoom buñ taalee live bi, ñun ñëpp ñu daw seetaane leen, parce que dañuy wut information. Maanaam ñun sax li ñuy def bàkkaar. Wala tajassasu la Yàlla wax, bu leen gëstu dara yi nit. Nit kenn waru gëstu dara.
Foofu moom Sénégal du dem.
Muy benn. Beneen bi it mooy képp ku wax ci nit, même li ngay wax bu dee dëgg la, te moom séqoo leen woon loolu nga war ko ko wax, soo ko waxee rek loolu moo tudd jëw. Jëw waxuma ne da nga naan ay non ñeme naa ko wax, déedéet, lépp loo ko warul waxal, soo ko waxalee, même boo ko ñemee wax mu taxaw en face, soo ko waxalee rek jëw la tudd, parce que waroo ko ko waxal.
Beneen bi nag mooy sunu borom moom daf ñu waxoon ni jaamu Yàlla yi ngeen di def yëpp mënoo leen koo def lu dul da ngeen di wax ci nit ñi lu rafet ba pare. Nit su jullee julleem du nangu, su kooree kooram du nangu, su ajee màkk aj màkkam du nangu, su fekkee day wax ci nit safaan. Wa qulu linnaasi xusnan, doog ne wa aqimi salaat. Yàlla def ne balaa ngeen di dem jàkka di julli, tàmmal leen seen làmmiñ wax lu rafet ci nit ñi ba pare. Kon kuy wax lu ñaaw, jaamu Yàllaam zéro la. Kon ñii ngeen seen ñu taal seen live di wax safaan, jarul ñuy julli, jarul ñuy woor, amuñ ci dara. Parce que kuy wax ci nit ñi safaan, mënoo too fexe ba defal Yàlla lu mu bëgg. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne képp ku gëm Yàlla, gëm ni bis penc am na, pour nga doon jullit, nit ñi dañuy mucc ci sa làmmiñ, doo waxal kenn safaan. Mais ñun mënuñoo ne ci réew, kenn ku ne yaa ngi xool lu ñaaw ci nit pour wax ko. Réewum lëmm ñépp ñoo bokk benn gis-gis, mooy ku ne dangaa war a xool ci nit safaan wax ko. Maanaam ñi nekk ci wàllu politique, loolooy seen kaddu, lu rafet doo ko fa dégg. Diine ji sax da ngay ñëw doo fekk lu rafet, lu ñaaw la ñuy waxante. Mais ñi yor kaay ci réew mi, live yi ñu ko taal, kenn du wax lu rafet. Maanaam ñi taaloon live di jaay sax, xasante lañ ko mujjee soppi. Te dañoo taaloon pour jaay. Ba nga woo nit ñi ba ñu ñëw di jënd, nga ne xaaral ma xas diw ngeen déglu. Mais du nii. Mënoo taal sa live woo ñu damay jaay ba ñu ñëw di jënd si, mais nga jël soppi ko ci ab xas ci beneen jëm. Du noonu. Nañu wàññi sunu wax yu ñaaw yi. Kenn ku ne jéem a seet nan lay tàmmale sama bopp wax ju rafet. Te nit mënul doon jullit mukk, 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 mukk bu Yàlla reconnaître ay jaamu Yàlla te tàmmalul làmmiñam wax lu rafet. Fa wax ju ñaaw ñu éliminé ko. Fekk ñu ngi ciy sax, mënuñoo fex ba defal dara Yàlla lu mu bëgg.
Wax bu ñaaw ak wax bu lu dul dëgg, parce que li may seetlu aussi, xam naa ni seetlu ngeen ko, l'ironie du sort. Nit yi dañuy wax seen wax ba pare de, après c'est concours de non, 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 Nicolas Ourey waxee du noonu, man maa am vraie version bi. Xëccoo bi léegi foofu la. Da ngay joxe sa information, wax sa fen, wax lu la neex, mais man maa ñëw ne non, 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 li mu wax ni des na wala du nii, man maa am vraie version.
Te fekkee woo ko.
Te fekkee woo. Dañ laa jottali. Wala je sais pas nan la ñuy amee seen source d'information. En tout cas, da ngay wax ba pare ñu ne la non, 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 man maa xam nu mu demee. Mel ni yow yaa
information sax xam nga.
C'est-à-dire nda mentalité, yenn mentalité yi Sénégal fu mu toll.
Ñu xam ne bàkkaar la te ñu ngi koy topp di ko déglu ba tey.
La
di ko promouvoir muy gën a kii.
Mentalité yenn Sénégalais yi, mentalité ak yenn Africains yi, Penda. Boo xoolee la preuve, live yi nii, ban heure lay commencé? Guddi, ay 0 heure, 1 heure du matin. Te leer na la ne ñii ñëw ci live bi suba am na ñuy dem école. Il y a des élèves qui te suivent, qui suivent ton live à 1 heure, 2 heures, 3 heures du matin, te 8 heures tu seras à l'école. Yow kañ ngay pare live bi ak kañ ngay préparer sa école pour dem jàng ji? Moo tax ma ne la mentalité yi, maanaam dañ koy jaarale ci réseaux sociaux yi, jaarale ci yenn nit ñi pour ñu mën a influencer ay Sénégalais yoo xamante ni dara nekkul ci seen bopp. Yow live mooy sax, yow live la ñu lay fay, on te fait chaque live, par exemple on te paye chaque live, live bu ne la ñu lay fay. Léegi loo mën a corrompre yeneen Sénégalais yoo xamante ni qui ne réfléchissait pas, dara nekkul seen bopp, taalal sa live à 1 heure du matin, 2 heures du matin, nga woo leen, ñëw leen ñu traité cas bi. Te dara du dara dara. Mais écoute, moo tax ma ne la mentalité Afrique, mentalité yenn Africain ak mentalité yenn Sénégalais yi ñoo toll noonu.
Pour fooy suñu xel yi daal.
Fooy suñu xel, exactement, fooy suñu xel.
Mais ñun, est-ce que war nañu nangu?
Tardeel ñu.
Est-ce que waruñu dépasser fu ñuy tardele ci yu ni mel? Parce que ku xool Sénégal jamono ji fi mu toll nii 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 tembe, ñuy wax ñu ne li Waaw, ñi ñu licencié bari nañu.
sujet yi ñu war a débattre.
Ah, ñi nga, waaw, parce que chômage bi ci chômage bi day gën a bëri.
commerce bi,
Yaa ngi dégg, am na yoo xamante war nga ci mën a poser wu question, maanaam dundinu dëkk bi, maanaam nouveau gouvernement bi ñu Yàlla dénk, seen doxalin. Xam nga, yu bëri jar na ñu toog di ci débat, di xool jàppale état naka la ñuy def pour réussir. Mais pas que da ngay ñëw nga gëy ngay salir esprit nit ñi, parce que am na loo xamante ne pour man amul sens en fait. Fi ñu war a jëm, ñun ñëpp foofu la ñu war a bokkandoo xool, parce que nag kaay ma wax la nag, munoo Munoo ni damay xeex pour que jox sama dëkk koo xamante ne daf ma koy dimbali, maanaam daf may jàppale ci xeex bi pour que sama dëkk avancé, ñu développé, ñun ñëpp ñu am dund bu sain, dund bu posé. Ba pare yow li ëpp importance muy éducation ak maanaam am yenn comportement yi de vie yi amuloo ko. Parce que nag loo defar defar defar, loo fal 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 nit, lu mu la dimbali dimbali, bu sa jikko rafetul du dem, bu sa xalaat rafetul du dem. Mais bu fekkente ne tey dañ la ni, supposons tey ma jël exemple, ñu ne tey Dijulu moom rek la ñu wóolu tey ci kër gi, moom mu ñëw toog ci kër gi, mais bi mu ñëwee toog ci kër gi, ñu dénk ko ndombal tànk tey ji, ñi mu fi jiite ñëpp seen xel dafa yàqu. Lu rek lu mu def lu baax, lu bon la ñuy gis ci moom. Parce que lal diaboliser nañ dëkk ba pare, loolu mënul nekk. Donc il faut jikko yi ñu defar ko ba pare. Lii defar jikko yi mooy kenn ku nekk nga éduquer waat sa bopp. Li ngay éduquer sa bopp mooy yu maanaam en fait yu yàq fayda yi.
Mais ils ont payé pour ça.
Ñu jëlee ko fii.
Ils ont payé pour ça.
Non, mais man du ma la déglu.
yow li nga Xeebee nii, yow li nga xeebee nii, nekkuñu fii de. Pour te dire, ma déglu, pour te dire, Pour te dire, ñii maanaam ñii nekk fi di détourner xelu yenn Sénégalais yi, la mentalité yenn Sénégalais yi, virus yenn Sénégalais yi di leen dugal seen bopp, ay xale yu ndaw, ay élèves ñi nga xamante ne ñu ngi détourner seen mind, ñu bëri nekkuñu Sénégal fii de.
Liggéey la.
Ils ont payé pour ça. Ñoom xam nañu comment fonctionner les élèves du Sénégal ou bien comment fonctionner les enfants du, maanaam ku lu pour mu gën a yomb détourner seen mind, lan fan ngay jaar.
Waaw, je sais.
Fan ngay jaar? Yow xamante ni yow mosoo tee 1 million par exemple par mois wala 500 000 par mois, ñu ne la benn live ñu wax la 500 000 francs, bii mooy sa thème rek. Yow nga am vie nangam vie rek, sangam nangam vie rek, yow tout est yow sa possibilité yëpp ngay def foofu noonu pour nga am nombre boobu noonu.
Waa léegi.
Ñoo xañ te ñoom ñoo lay jox heure bi ngay tàmbalee.
Waa léegi kon.
Tu vois, ay 1 heure du matin, ay 2 heures du matin ba
kon jar na kon ñuy waxateeg ñiy live tey ñoo wax ñi seetaan live.
Merci beaucoup.
Voilà.
Foofu mooy problème bi nag, oustaz, fa lay waxee ñiy seetaan live bi te plupart ay élèves ñooy seetaan live yoo xam ne ba 1 heure, 2 heures du matin.
Ñun kon nañu bàyyi ñi C'est que ñiy live moom nee nañ dañ leen di fay.
Daf ma dagg sax, waaye man foofu laa doon dugg. Waaw.
Ñoom seen liggéey lañ yor.
Seen liggéey lañu yor.
Ñoom gëm nañu ne loolu baax na. Mais nag man moom maa ngi wax ne loolu baaxul, dafa xaraam. Loolu moom na leer. Bu dee ci wàllu diine, man cadre diine laa wax. Képp ku taal sa live di wax ci nit safaan, waxuma sax safaan, même booy joxe information, même bu dee dëgg, yëgal ne li ngay def bàkkaar la. Même bu dee dëgg laa wax, dama ne même li ngay joxe, même bu dee dëgg, yaa ngi def bàkkaar, yaa ngi def bàkkaar bu rëy ci sa àdduna. Te nag lii ñu topp nii muy àdduna bii ñu ñuy jox ab 500 000, ab 1 million, billahi lazi bu ñu deewee duñ ko yóbbaale.
Lañ koy bàyyi.
Fii lañ koy bàyyi.
Te muy dëgg sax.
Lu ko jar amu fi. Ba ngay taal sa live di yàq nit ak di wax ci ay nit, amul sens. Ku mën a taal sa live jaay, taalal sa live nga jaay, ñu xam da ngay jaay. Ku mën a taal sa live jàngale ci diine wala nga jàngale ci àdduna nit ñi, taal sa live nga jàngal nit ñi àdduna. Su dee nga am ay information yooyu jox nit ñi ci wàllu àdduna, informer nit ñi wàllu, mais pas ngay jël jëm benn nit na yaay génne vidéo détaillé ko nit ñi ba ngeen koy xëccoo, kii naan maa ko gën a xam ak kii naan ma gën a am information. Non, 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 non.
Mais loolu yàq-yàq bu muy indi sax.
Dama ne loolu nañ koy éviter. Ñun ñiy seetaan it nañ wax ak suñu bopp. Ku ne seetal lan nga war a seetaan. Billahi ku jàpp ne ñoom ñiy live rek am bàkkaar, ndax nga sa bopp de.
Non.
Ñun ñii ne ci TikTok bi, ñun ñëpp ñoo bokk ak ñoom bàkkaar. May bañ kenn defe ni ñoom ñoo ko moom.
Oustaz, te li mu yàq.
Moomuñu ko ñoom doomu de.
Oustaz, lu gën a dee, oustaz, lu gën a dee, divorce bu mu am barke dem mu Njaay, il paraît que dañoo am malentendu. 3 heures du matin la waa ji divorcé, la waa ji divorcé ak jabaram 3 heures du matin. 4 heures du matin am benn tiktoker jot ko. Kan moo ko déglu ma de oustaz, 3 heures du matin, 4 heures, dans 2 heures de temps rek kooku mu nekk bitim réew, ñu woo ko expliquer cas bi yëpp nu mu demee dans 2 heures de temps.
Waaw, d'accord, mais man dama jàpp ne loolu lépp xam nga fii moom fii moom Dara du nëbbu.
ba mu ciy def ba mu ciy def live.
Xam nga ci misaal tey lu mel ni baatu tas, sëy bu tas mënul nëbbu. Mais xam nga la laa d'accord, mais sama sëy bu tas man lu ci yoon nit ñi.
Lu ci Merci beaucoup.
Man maay sëy sama sëy.
Non oustaz, man sama
Waaw, mais non, man dama jàpp ne loolu maam loolu moo am benn sens ci ñun.
Man dama ci Dama ci am benn jàngat.
Ñun Sénégalais ñoo war a weesu yedd yi. Loolu amul sens ci ñun.
Am ci benn ragal tiitaange. Billaahi wallaahi taala. Loolu bi ma ko yëgee, man sama benn petit frère, dama yeewu ma ne ko man dama jaaxle parce que Yàlla moo njëkk a bind fase ba pare bëggu ko, neexu ko. Ki bind fase ba pare ne la ku jigéen ki na toog ba iddaam jeex ci kër gi mu doog a géeg, bëgg na ngeen jiboo. Kon fase neexu ko te moo ko bind, waaye xam na ne ala kulli haal lu mën ñàkk la. Imam bi mayee wala kilifa bi mayee, boo ko ñëwee tey damaa bëgg a simmeeku, mun la man du ma fekkee fu ñu tasee sëy. Kon fase c'est très dangereux. Waaye léegi bu fekkente ne tey dañu ñëw ba ci penc boo xamante ne tey jeunesse bi ñu am, ñun société bi ñu am, bu ñuy wax divorce duñ ci tiit, duñ ci ragal lu dul maa ko njëkk a am. Man jàngat boobu laa ci am.
Loolooy problème bi.
Yàqu nañu daal, ñun dee nañu en fait.
Maa njëkk am info.
Waxuma sax sutura bi.
C'est ça le
Waxuma sutura bi, waxuma xaaweeku bi, mais le fait ñu prononcé baatu fase, ku nekk naan information bu baax bi maa ko am. Dee leen Loolu mooy sama problème.
Man looloo ma jaaxal.
Waaye léegi lan la? Man damay laaj, man moom xam nga man mën naa am sax du ma dox ci affaire bi, du ma comprendre lu xew ci biir.
Nit ragalee woon fase.
Mais damay laaj Damay laaj, ñoom dañoo jàpp ne maanaam ñi fase, ñi tas, ñoom Yàlla da leen a bindoon ne waruñoo tas, wala damay laaj loolu tamit. Comme question.
Mat la bàyyi xel.
Non, ñoom bi ñuy sëy, Yàlla dafa waxoon ci sartal ne ñooñu ngeen di wax noonu, ñoom waruñoo tas.
Waruñu tas noonu.
Waaw, mais ñoom dañ fay njëkk a tas wala dañuy mujjee tas?
Moo ma jaaxal. Jamono yàqu.
Mais lan moo tax ñun ñu bëgg ko def kaa? Man loolu mooy sama problème. Xam nga tamit bu ñuy kaaw, ñu kaaw la am solo tamit quoi, am na ci solo tamit. Ñu kaaw la am fulla tuuti quoi. Mais ay tas loolu du kaa. Sénégalais ñoo ñàkk fayda rek di seetaan loolu, mais loolu moo ko seetaan. Ndax man mën naa am suba ma tas, mën naa am ginnaaw suba keneen tas. Lan mooy loolu? Loolu day kaa, loolu du kaawu kenn. Loolu moom ku ci toog di seetaan, yow yaa ñàkk fayda.
Mooy dëgg.
Mais loolu boo ko zappee fekk ku koy wax, da ngay puus dem sa yoon, ndax loolu du lu ñuy waxtaane.
C'est parce que ñooñu dañoo siiw.
Non, mais gis nga Penda.
Looloo tax mu intéressé nit ñi.
Waaw, mais Penda, damay wax.
Xam nga tey bu doon benn Penda wala benn di dellu ci yoonu kenn nekk ci.
Penda.
Mais parce que am nga tuuti dëkk bi rek.
Siiw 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 siiw, Penda, kaay ma wax la, ab Penda la rek munul siiw siiw ba du doon Penda.
C'est ça le problème.
Mooy jigéen nga, kii góor la. Da nga am sentiment, mu am sentiment. Nit du siiw ba tax am sentiment bi ko Yàlla defal génn. Nit du ñàkk siiw ba tax du am sentiment. Ñëpp a am sentiment, ku ne dem lu la métti.
Effectivement.
Nit ku siiw ku siiw la ci yem. Xalifa général sax dem lu ko métti ci jabaram na leer. Non, lu ngeen foog fii ñëppay am lu leen métti. Affaire de siiw ak ñàkk siiw amu ci njëriñ. Li am njëriñ mooy ñoom ñaar àndoon nañu, mën nañu am problème, tàqale ko. Ñaata sëriñ ñoo bàyyi ay jabar ju dem ñibbi? Lu ngeen foog?
Dëgg la.
Waaye bàyyi mu waay, yooyu dafay, loolu dafa amul njëriñ.
Ñooñu nañ toog TikTok, sëriñ si dinañ xool ndax am na njëriñ ou pas, wala am nañ fit bi ou pas.
Voilà, léegi xam nga kon mooy li ma la wax, kon ñee lañ ko ñemee.
parce que lu tax ñu Li tax ñu am sañ-sañ bi, c'est parce que dañoo siiw.
Mais ñaata sëriñ ñoo bàyyi soxna mu ñibbi?
Loolu laay wax.
Lu tax TikTok ñu ko wax waxtaan?
Bari na, bari na.
Waaye gis nga, dama ne yooyu du waxu ay yu jara sax toog di seetaan, amul sens. Man laa jàpp Sénégalais yi ñoo ko may buzz bii, mais mënoon na bañ am buzz. Ku ko romb romb dem seen yoon, bàyyi leen ñu waxtaanee ko ñoom. Buñ ko waxtaanee juróomi yoon kenn waxul ak ñoom, ñu bàyyi ko ne ci leneen, parce que leneen lu ko ëpp solo ma ngi ci réew mi lu ñu war a waxtaanee.
Wax dëgg
Dañu waxante dëgg, yu ëpp solo ay tasum sëy ma ngi ci réew mi, ñu war ko waxtaane. Kuy tiktokeur war nga cee mën a tiktok, mais pas de ay sëyu jàmbur la si ñoom. Ku mu neex sëyal, ku mu neex tasal, loolu yoonu kenn newu ci.
Te lu gën a Dee lu gën a dee boo ko seetloo, ah, ñii kaa yëpp ak ñiy suivre ñiy divorce yi, ñiy topp kaa yëpp ay célibataire la, amuñu jëkkër, amuñu jabar.
Ñoo xam.
Non, yu bëri.
Étudiants yi, est-ce que vous êtes
Yu bëri amuñu jabar, amuñu jëkkër, parce que ku am jëkkër wala ku am jabar doo yow yaa ngi sa foyer ngeen naan non
Yow mi di
Ñooy bee.
Tas say jàmbur.
Man
Bëgg naa xam seen.
Bon, man damay wax déjà, ñun déjà am nañ suñu vie bopp.
Bu leen doy sëkk.
Jàng bi da ngay dem UCAD, exemple.
Doy na leen sëkk.
Sénégal, on fait plus de 18 000 habitants. Da ngay dem UCAD, ku nekk yaa ngi tal sa 60 crédit kese, doy na la kaa. Doo gis kenn kuy taxaw ne day ah dina am nag parfois exception day am. Foo mënti dem di nga si ñoo xam ne dañ bëgg a jàng, ñi nekk ay forkatu dal, ay ngaccikatu foos, lépp fa am. Kon nag Oustaz sax am na lu mu wax lu am solo trop. Tey Sénégal seen cas nekk ci réseaux sociaux yi di live. Man dama naan kuy dem bay xaaju guddi di toog di live, mais nga dem jaamu Yàlla heure boobu noonu moo ko gën.
Vraiment.
Amaana loo toog di wax temps boobu noonu di yàq énergie, bàyyi sa nelaw. Boo toogoon tey, maanaam daal nga julli sa ñaari rakk, ñaanal say waajur, ñaanal sa bopp ngir sa njëriñu bopp. Defe naa moo gën. Mais ka luñ la ciy fay? Wala tey boo ci amee alal ju bëri, doo mës a dee ak moom. Boo deewee fi nga koy bàyyi. Te xaalis boobu boo xoolee xaalis ngelaw kese la, du la mot ay laps de temps kese la, doo si mën a tabax, doo si mën a jënd oto bu rafet, kenn du la si mën a ñëwee. Kon nag war nañ si delluwaat bu baax suñu xel yi bu baax. Merci beaucoup.
Lan mooy alal?
Comprendre wul de.
Lan mooy alal? Maam yéen li ngeen di wax nii, Mentalité nit ñi, maam xam nga nit ñi dañuy daw nii.
mentalité yi.
Maam xaalis bi ñuy daw nii.
Waaw, non, mais mentalité yi ngay wax nii mooy yar bi rek. Sànq xam nga tout le temps lépp rek dafay delluwaat ci éducation.
Yow kii lu muy wax nii, ay 1 heure du matin, 2 heures du matin, nga Dem julli.
Décalage. Décalage bi.
Dañu tallu loolu.
Non, gars yi sori nañ nag, gars yi sori nañ.
li ñu ko
Non, mooy wane ni que moo tax mooy wane ni que jamono bi dafa jaxasoo.
La ilaha, dañu sori foofu.
Mooy daal
yow imagination boobu.
Mais tey yow yar bi ngay wax tey, mën nga yar sa doom. Mën nga yar sa doom jikko yu baax, mu génn yor jikko boppam. Gis nañ ko fi.
Waaw, non, loolu ça existe en fait. Loolu lu existe la ci dëkk bi, ci àdduna. Mais lu mën a am rek nañ koy def ci de manière très bu rafet en fait. Parce que man su fekkee damaa bon tey, na yem ci man. Ah, bu ma dem di polluer askan wi. Su nekkee man dama bon.
Y a des tiktokers yoo xamante ne ils sont là pour faire du show.
Kese.
Wax lu neex, def lu neex, xumbal.
Mais les gens
ñu leen di topp. Il y a un autre système d'influenceurs ñi ñuy woowee influenceurs soi-disant entre guillemets, et ça c'est un lobby.
Man balaa may influenceur.
Li kii di wax Influenceur li nga leen mën a tuddee.
Influenceur la ñu
c'est le mot.
Mais ñoom Mais ñoom, bon, en fait.
C'est un lobby. Qui influence Li may wax ba suba, qui influence qui en réalité?
mérité wuñu.
Mais attention, parce que derrière ce groupe là aussi, genre lobby la. Lobby boobu mooy ñi ñuy fay effectivement pour ñuy yàq yàqalaate. Loolu gis nañ ko Amérique, gis nañ ko ci yeneen dëkk, ci puissance mondiale yi. Qui aujourd'hui derrière ces Sénégalais fait ce travail-là? Comme dit DJ Lou, moi j'ai déjà eu cette information comme quoi c'est pour pervertir notre jeunesse sénégalaise, pour détourner leen seen objectif, parce que dañu war a baax, dañu war a avancer, dañu war a kii, dañ leen bëgg détourner. Souvent loolu nit ñu weex yi ñoo ko daan def. Est-ce que c'est toujours le cas avec ces mêmes influenceurs? En tout cas, soi-disant tey dinañ am protection derrière ñoom.
Effectivement.
Y a tout ça. Bërki Dembo Ndiaye am na fi ku fi attaqué kenn ci suñu kilifa yi, ñu ngi koy rëb, mandat d'arrêt international la ñu def ci moom. Fan la mujjee? Maa ngi jéggulu, maa ngi baal. Man su ma doon ki mu tooñ, du ma la baal. Je vais te chercher pour montrer l'exemple.
Parce que non, xam na ni, parce que xam na ni moom gouvernement bi caaxaanuñu, xam na ni.
Caaxaanuñu, na dem jusqu'au bout.
Voilà.
Jàpp ko.
Am nañu possibilité boobu noonu dem jusqu'au bout.
Faut aller jusqu'au bout.
Voilà, xam na loolu moo tax.
Et c'est tout ce lobby là après que tu vas casser, parce qu'il y a pas que lui.
Mais Penda, tu sais, Sénégal am na benn mot bu ñu yàq. Jéggalu. Baale dafa yomb fii.
Dafa yomb Nag de mënoo yegg.
Fii da ngay gis koo xam ne mu yàqal lu yàq mu yàq sa àddina, wax la wax ju rëy yoo xam ne mënatoo dëgg sa tànk ci réew mi. Mais bu subaa mu jëkki saay mu ne baal, baal naa ko. Léegi yow nga romb nit yi di la xoolee bët boobu. Fii ñaata as góor lañ fi yàq?
Da nga lay yàq, c'est ça.
Fii dañ lay yàq lu toll ni xam ne mbaa ñu teg sa der loo xam ne yow mii sa jëmmu bopp nga xam ne attanoo ko. Mun déjà par exemple mun nga doon par exemple dara ci réew mi. Yow par exemple nga nekk ministre, am sa njaboot, am ay doom yu baax. Yow yu njëkki say teg dara sa der, mais foo mën a setal sa bopp? Yàlla suñu borom rek la mën a setal.
Effectivement.
Moo tax doomi aadama lépp loo nar a génnee sa làmmiñ danga ko nar a seetaat bu baax a baax, nga xoolee ko si sa bopp ba pare, nga xam ne lii su ma ko waxee bu deful dara sa effet si yow, kon bu ko wax keneen.
Kon nag ñun, mais ñun xamuñu loolu. Ñun xalaatuñu yooyu de.
Dina day jaxasoo.
xalaatuñ ay Ay wax ji su ma ko waxee diw dina ko sogeek affaire.
Tuumal.
Man daal li may wax da koy ñaan. Man waxatuma ak ñiy wax lu ñaaw. Man maa ngi wax ak ñiy déglu lu ñaaw. Man foofu laa toll. Man moom ñiy wax lu ñaaw fi mu toll nii, man waxuma ci ñoom. Man maa ngi lijjanti ñiy déglu lu ñaaw. Ñooñu laay jéem a convaincre ñu bàyyi déglu lu ñaaw.
Stratégie d'influence dafa.
Ñooñu la ñuy fexee naxtaan, waxtaan ak ñoom, muy sunu ndaw ñi, sunu doom yi ñi nekk ci TikTok bi di seetaan. Ñun ñooñu la ñu war a waxtaan.
Effectivement, pour ñu bañ a jëlati seen xel di ko defati ci loolu, parce que li ngay wax ni sànq dafa am solo loolu. Parce que am na Ki ñu jàpp ni moo dàq influencé fi mu toll nii, ba ñëpp jox ko bopp nii, ba ñëpp ñu bëri sax dañ koo ragal, bu ñu nee diw dina la woor da ngay tiit.
Man loolu laa bëgg man ñu wax.
Moo dama demee dama def rek.
Trafic d'influence.
Comprendre nga?
Yéen a ngi yéen.
Non, attends, attends, attends. Tey jii kooku heure bu waxee rek dafay waxee ak fit. Heure bu la defee dara naan dinaa la def nangam tànn te du mujj fenn. Man kenn mënulu ma dara. Fii ma nekk nii kenn mënulu ma fi dara. Ça veut dire que il est protégé. Wala soit moom mu xam ci yenn condition la ko teg, parce que nit mënuloo déjà boo nit tubaab yi boo xaroo dañuy xam la ban condition moo tax nit ki xaru. Mais ñaata nit nga tax mu xaru, kenn topp la dara.
Li ngay wax ni tax na ma bëgg a soulever ñaari sujet.
Effectivement.
Ñaari sujet ci wàllum convention yi déjà yu ñu jot a signé ak Maroc, gouvernement Sénégal ak Maroc, maanaam tamit.
Oui.
Nga def sa tojaange, dem rek làqatu dëkku jàmbur, loolu xam naa ni dina fi Dina fi jeex.
jeex.
Jeex na.
Kon dina metti.
Jeex na sax.
Incha Allah. Non, am na solo parce que loolu mbooleem li may wax, Afrique yëpp dañu war a ànd ñoom xeex ko ba yegg biir Europe. Ñoom ñu xeex loolu parce que loolu dina tax mu ñoŋal àdduna ba kenn ku nekk lu muy defati dana bàyyi xel ni su ma ko defee aw ma fu ma jëm. Te nit nag, kaay ma wax la de, faw mu am lu muy ragal. Segam ragalul Yàlla, faw mu am lenn daan ci lu muy ragal. Xam nga Yàlla mën naa am ñëpp bu ñu ko ragaloon coow lu bari. Mais malheureusement xam ngeen li ma maal asaf Sénégal moom ragaluñu Yàlla.
Xëy na daani la ñuy
Ñoom ragaluñu Yàlla, dañuy jaamu Yàlla mais ragaluñ ko. Waaw, ragal Yàlla ak jaamu Yàlla nag bokkul. Xam nga julli te boo gisee téléphone jaamu yóbbaale ko, xam nga yaa ngi jaamu Yàlla.
Laa ilaaha illallaah.
Mais ragaloo Yàlla. Maam ñun nag problème boobu la ñu am. Ñun Sénégal moom ragaluñu Yàlla.
Ki dem ba ci jàkk di sàcc Ma ne ko ki dem ba ci jàkk di sàcc bu daa ragal
Ah.
Waaw, mais xam nga
Yàlla.
Loolu de metti na.
Non, jaamu Yàlla ak ragal Yàlla dañuy jaawale. Fii Sénégal dañuy jaamu Yàlla mais ragaluñu Yàlla. Bu ñëpp ragaloon Yàlla coow du bari. Léegi nag Sénégal ragaluñu Yàlla, war na am lu ñu ragal.
Wax dëgg Yàlla, comme ça que yaa ngi soulevé benn point.
Faaw ñu tegal leen benn daan boo xam moom la ñu ragal.
Ah, bokk na ci actualité bi.
Ba bokk ci actualité bi.
Dafa bokk ci actualité.
Waxtaane nañ ko assemblée, waxtaane nañ ko fépp. Convention yi foog ñu xoolaat ko ci dëkk dëkk yi, xool nan la ñuy kii parce que waaw mënoo Lu la neex dem amnistie yooyu yëpp mi ngi ñëwaat daal.
ñu xoolaat ko teg loi amnistie bi.
Parce que da nga fay gis ñoo xam ne tey dañuy jékki saay dëgg tànk bu ñu xam ne yow gis nga ni kii dëgg na tànkam, lii lu muy def fu metti.
Parce que xam nga lu tax? Parce que xam nga lu tax?
Te ñoom loo boo ci xoolee dara dañuy def dara ba pare gën si nag comme si rien n'était, dem toogaat waxaat loo xam ne non, réew dafa yéeme, dafa Sénégal dafa yàqu.
Dafa yéeme de.
Pour ñu defaraat ko dina metti de.
Waaw, mais nag ay nit a ngi taxaw ci kanam pour defar. Ñun ñi nekk tamit seen ginnaaw faaw ñu jéem a am maam esprit defar.
Waaw.
Mais oustaz, kuy gas, kii di gas, kii di suul, est-ce que foofu dina am pax? Fii ba ginnaaw suuf du am pax.
Léegi nag
Non, di jël loolu day ñëw.
Ñii di nekk fii di gën a yàqu rek.
Mais ñun nag ñoo am esprit defar.
Dina changer de.
Lii day changé de, xam nga lu tax?
Parce que loolu problème bi nag yenn saa yi.
Ñun tamit.
Dina changer.
Xaara, xam nga lu tax? Nit mënoo nekk ci dëkk.
Génération yi.
Di jëlu bu dul nekk ci dëkk bii.
Ala.
Xam nga Trump lu mu wax barki dem boo jaay laa ko lii ree naam sot laa waree maa ngi baal ma àggale, àggale, àggale.
Non, vas-y, vas-y.
Ko li Trump wax.
Xam nga nit mënoo nekk tey jii bari di jëlu. Ngay wër fu nekk di wax, di jooy fu nekk, jokkoon fa jooy, baal ma ci kàddu bi, ba askan bi daal lay wóolu jox la nga ñëw téye réew mi du la neexee. Salfaañe ko, yàq ba ñëpp xam ne yàq nga. Après yow nga ne da ngay boo bàyyee da ngaa buub sa njaboot, après nga dem toog ci beneen dëkk, kenn du la mënal dara. Loolu mënul nekk. Nga voté loi bu la neex, après yow nga dem toog jàpp sa jàmbur. Léegi nag ñi fi des ñu ne heure bu leen neexee dañoo war a génn dem seen yoon. Loolu mënul nekk. Gis nga, xoolal Yàlla bi ñu sàkk, xam kenn ku nekk xam nga ne liir sax bu yewoo dina rendre compte Yàlla. Waaw, yow nga ne yow tey fii àdduna bi yow doo rendre compte, yaay kan? Tu es qui? Yow bi dëkk bi xeex bi mu jotee, ñaata bakkan ñoo rot? Sunu santé tey jii, ñaata nit la ñu licencié, ñu jàpp ne dañ leen licencié alors que dañ leen a wàññi parce que poste yi moomuñu ko, borom diplôme yaa ngi fi toog muy dox bi foofu la commencé. Ñaata nga dem hôpital jooy parce que niñ la accueillir la, liñ la toppatoo la, wala soit niñ la jàppee la, parce que kooku diplôme am yekkul foofu, bralo boo ko fa dugal, borom diplôme baa ngi di kii moo mën santé, ñu bàyyi ko muy jaay caaf. Ñu wàññi leen parce que ñii ñoo ko yelloo, ñu dem toog foofu. Ñu ne déet na waay, nga dem ci beneen structure jaxase ko, voté loi bu la neex, après takk say bagage ànd ak suñuy xaalis suur ba di kël, après que da ngay dem tëdd ci benn dëkku jàmbur. Mais loolu daf fi war a jeex. Dafa war a jeex. Ñaata yàqu-yàqu ñoo nekk Sénégal?
Kenn xamul.
Oustaz, dund gi cher na, metti na. Yow nag fi nga nekkoon da nga doon jooy ñu jox la ko. Ñu soxlawaat suñu réew, nga ne dañ lay ñaan njekk. Dañuy dur baaraama parce que daa metti ci ñëpp la metti nag.
Non, lañ dóor sax mooy gën a baax.
Xoolal Ñun émigré yi sax dafa metti ci ñun émigré yi. Ku fa romb ñu puudar la fi mu toll nii. Képp ku nekkoon ci lu maanaam état bi fi nekkoon nii ba foo sax foo romb ñu puudar la.
Te dina gën a metti.
Parce que dafa metti woon. Waaw, dañoo am ñu instant boo xamante ne dañ nekk di ñu dimbali. Ñoo ngi seen ginnaaw à 200%, maa ngi seen ginnaaw à 1000%. Même bu fekkente ne man ànduma woon ak ñoom, seen liggéey rafet na. Parce que nag man je suis Sénégal. Bi ñu tollee ci dem, kenn ku nekk nga joxe sa carte, xam nga lan laa wax? Je suis sénégalaise. Je suis Sénégal. Je suis avec ki nga xamante ne moo bëgg Dimbali Sénégalais yi. Parce que loolu laay ñaan Yàlla, loolu laay dox, ci loolu laay wax. Duma politicienne, mais je suis Sénégal parce que sénégalaise la. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Même bu fekkee am naa possibilité génn dëkk bi wuti, parce que man tooguma di xaar état pour dund. Waaye nag la may liggéey di ci dundal sama njaboot wala soit di ci bëgg a investir sama dëkk, mais Sénégal la jëm si. Kon je suis sénégalais, war naa bokk ci ñuy xeex pour defar réew mi. Alors bu fekkente ne tey dañu war a tey voté benn loi boo xamante ne ñooñu dañ leen a war a jëli, dañ leen a war a jëli. Fii amul xataraayu, amul jooy, bu kenn daw, parce que dafa neexoon ngeen nekk ci dëkk bi di lëmbee, di def lu leen neex. Et bu xeex jotee dañoo doon xeex, ngeen di ñuy maanaam tey jii ñaata deret ñu fi tuuru, nga nekk ci tuur yi di organiser ay bongo, ay yu kenn xamul. Et nous sommes des Sénégalais, ah.
Nga dëgg de.
Dañuy wax dëgg. Ay Sénégalais la ñu xamañ li xew. Bi xeex jotee dañ doon xeex, ngeen di tuur suñu bakkan, di ñu jaay doole, di ñu dund loolu metti, lekk ñu bu baax, naan ñu baax, nelaw ñu baax, insécurité. Ay nit ngay recruter ay nervi, dem ci prison yi di recruter ay nervi, ñuy dóor ay bal suñu ay doom. Ñaata doom ñoo dee? Ñaata yaay ñoo jooy? Ñaata baay ñoo jooy? Ñaata nit ñoo jaaxle?
Metti woon na.
Après yow nga ne da ngay génn léger, maanaam tranquillement nga génn, damay dem voyager. Foo jëm? Da ngay toog rendre compte.
Ma ne.
Ci ñëpp nag. Képp koo xamante ne war nañ ko woo mu war a rendre compte, na rendre compte. Képp koo xamante ne war na am jàpp jàpp ràpp tëj, day jàpp ràpp tëj day am.
Ndaw si Nee na dañuy jaay doole ay rakam.
parce que dañoo tëj ba sonn.
Waaw, jaay doole.
Jaay doole rakam parce que.
Am na lu mu fa wax de tuuti. Parce que ci wàllum loolu noonu.
Effectivement.
Am na lu fi gën a jot a jaar. Yoo xam ne muy prison.
Mënuñu koo fàtte.
Moom laa la wax ni.
Da ngay prison léegi, prison Sénégal yi dafa yàqu. Da ngay gis yow nooy jàppee nit si mi ko ba mu set, ni ko waajuram juree, nga koy toroxal. Te boo xoolee ba xool, yow ak moom yéen ñëpp ay Sénégalais, te ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi tëdd foofu defuñu dara. Te maa ngi wax askan Sénégal ñu gëstuwaat bu baax prisonniers yi ak prisonniers, parce que metti na. Dafa metti trop lu ñuy dund. Te tamit ñoo xam ne seen mbokk ñoo ngi fay tëdd, ñu gëstuwaat leen bu baax. Parce que Yàlla rek a xam, Yàlla bu la tegee nattu da ngay nangu. Am na ñeen ñu fa nekk, bu ñu sañoon duñ fa nekk.
Wallaay wallaay.
Te am na ñeen ñoo xam ne seen loxo nekkul seen ginnaaw pour ñu mën a jël avocat. Kon état daf leen nar a jàppale, gëstuwaat leen bu baax a baax. Te fu maa tey bi dafa nar a dagg Sénégal léegi.
Non, day dagg, day dagg, dafay dagg, parce que nit ku xëy dem di jëndi mburu, nga xool téléphone am, mu am benn leader politique bu ci nekk, nga ne ko kaay dama lay yóbbu, lu mu def?
Deful dara.
Nga yàqal ndeyam dundam.
Yàlla.
Te lu ci gën a métti, prison yi dañ la naan 2 mois ngay tëdd, da ngay tëdd plus de ça.
Ñu ngi lay fàtte.
Ñu yàq sa kayit yëpp. Dootoo jëndte dara. Loo jàng nga ñàkk ko, dootoo tukkete.
Casier judiciaire dootoo ko amati bu normal.
Boo amoon sa passeport ñàkk nga ko.
Du dara, gis ngeen réew mi. Du dara, dafa am lu fi nekk rek loo xam ni mën naam Yàlla dina ko defar ci
Dañ lay sekki ba nga set.
Incha
benn côté, te mooy boole nañu ñoo xam ne lu bon bon am nañu tuuti bàyyi xel Yàlla ba tax defee wuñu seen bakkan. Ñu ngi calculer Sénégalais yi.
Effectivement.
Te loolu am na ci solo. Njiit faaw muy calculer ñi mu jiite. Am na solo lool ci jiit. Dina dimbali njiit. Te ñii fi nekk ni Yàlla defa gum na loolu ci ñoom. Ñu ñaan Yàlla bu leen ci dara dindi. Ñi fi nekkoon ak li Sénégalais yi di dund, benn melokaan la rek. Mooy melokaanu nit ku nekk sa bopp nga lijjanti, lijjanti woo keneen.
Effectivement.
Loolu moom daf ñoo dal ñun Sénégalais yi ba feeñ ci sunu famille yi, feeñ ci sunu kër yi, feeñ ci sunu doxalin yi, feeñ ci sunu lépp. Ngay gis sax nit ku bokk ni ndey ak baay du ko lijjanti.
Effectivement.
Waaw, c'est que foofu la ñu toll. Kon asamaak koo xam ni bokk la yow ndey baay mën la bañ a yëg, du la sax sentir. Loolu mooy li ñu dal, mooy ñun amatuñu xolu yërmande boobu.
Yërmande.
Nga xam ne mooy nag lu yonent bi waxoon ni bu àdduna demee ba sori, ba ñu naan tukkitu àdduna soreetul, ne woon na bokk na ci Yàlla yëkkati ci àdduna ba doot fi am, bokkoon na ci arrahmatu min al qulub, xol dootul am yërmande.
Dafa lañ
Yonent bi misaal na ko, ne woon na foofu da ngeen fa dem ba yegg fa, ñu mën na boo ko ndey baay du la yërëm.
Oustaz, fa lañ toll.
Yonent bi wax na ko de.
Fa la ñu toll de.
Nee na bu ngeen demee ba toll ci virage, dernier virage bi, nga xam ne àddunaa ngi bëgg a tukki, nee na ñeenti Yàlla yëkkati ci àdduna: albarakatu min al ardi, wal adlu min al xukaam, wa rahmatu min al qulub, wal xayaau min an nisaay.
Nee na ñeent yi moom Yàlla da koy yëkkati, firnde buy wane ni àdduna léegi mu tukki la. Bi ci jiitu mooy nee na di ngeen am xaalis mais dootul barkeel.
Fa lañ toll de.
Di nga yor léegi 100 000 woon 10 000 francs sax mën na laa yóbbu.
Boo tuddee 1 million léegi mu dem nga naan 100 000.
Loolu nee di ngeen am xaalis mais du am barke nag.
Semaine sax du la njëriñ dara.
Ne leen xaalis bi nit daan yor dem ci marché ba mën caa jënd teg ci saret mu ñëw.
Amatul.
Somme boobu su ko yoree bu ko jëndee, nee na yonent bi ne mën na ko jënd loo xam ci poosam la koy def. Nee na foofu ngeen jëm. Nee na firnde la booy war a ni yomal xiyaam soreetoo leen ko. Ñaareel bi mu ne mooy adlu minal xukaam, mooy attekat dootul atte mukk ci yoon.
Fa lañ toll.
Heure bu attee yëng. Yonent bi nee na loolu mandarga buy wane ni yéen a ngi jëm ci kanamu Yàlla. Ñetteel bi mu ne jigéen dootul am kersa.
Fa lañ toll.
Nee na mandarga la buy wane ne sori woo leen yomal xiyaam. Ñu ne ko ñeenteel bi mu ne mooy su ngeen demee ba toll ci kenn dootul am yërmande ci kenn. Jëkkër du ko am ci jabaram.
Fa lañ toll.
Jabar du ko am ci jëkkëram. Doom du ko am ci waajuram. Waajur sax dina dem ba dootu ko am ci doomam.
Dëgg la.
Famille kenn du ko am ci biir famille bi. Nee na loolu day wane ni yéen a ngi jub yomal xiyaam. Te mbokk yi, gis ngeen ñun fi ñu nekk, foofu lañ ne.
Foofu lañ toll.
Xoola, jëkkër day nekk ak jabaram sax di ko ñee.
Ñoo ngi fa à 200.
Di ko ñee, jëkkër buy ñee jabar, fii lañ so ñun Sénégal foofu lañ toll. Sénégal foofu lañ toll. Jëkkër joo xam ni jabaram lay xool lu mu am. Jabar joo xam ni day soxore jëkkëram. Man Da ngay gis ko am day ñaan jëkkëram Yàlla moom.
Lalaatal beneen goro yi.
Étudiant bi ne da nga lal goro yi.
Laal tuuti goro yi.
Waaw, mais loolu xam nga mooy Mooy ay nit ñu bokk ay deret ñoo xam seen deret yaa ngi jaxasoo.
Yëngu nañ ngir loolu de.
Ñuy contrante. Kenn du yërëm kenn. Yonent bi ne foofu ngeen jëm. Loolu moo ñu dal nag. Moo tax tey ku ñuy gouverner te Yàlla deful ci yow nga am tuuti Yàlla. Billahi doo ñu faale.
Te muy dëgg.
Doo ñu res. Maanaam moo tax faaw ñu fexe nit ñi am Yàlla. Nañu fexe ministres yi am Yàlla. Directeurs yi am Yàlla. Président yi am Yàlla. Loolu nañ ko jaayante. Suñ ko jaayantewul kenn duñu lijjanti. Ku la jiitu ci kanam boppam lay lijjanti, sa sànni la ci xaj. Moo tax ñii nañu ñaan Yàlla ne ci ñoom. Parce que mbir mi Yàlla rek la nit mën a amee. Régler problème nit ñi.
Jeex na.
Mais amul leneen looy amee ba régler problème nit ñi. Moo tax dama leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla def ci ñoom Yàlla.
Amiin.
Ba ñu am Yàlla bay régler adduna bi.
Amiin.
Ndax ku amul Yàlla mënoo fexe ba mu régler la dara.
Te muy dëgg.
Ndax lu mu seen bakkan koy jiital.
Effectivement.
Te bakkan heure bu la notee looy def bakkan koy defee. Ñi ngeen fi seen ñëpp bakkan lañ doon defee.
Dëgg la de.
Xam nga ni jàpp nit te defu la dara.
Yàlla seede na ni bakkan
Loolu bakkan la.
Bakkan bakkan.
Nañ waxan dëgg, jàpp nit defu la dara. Nga jël ko tëj ko ci kaso bi, loolu bakkan la rek. Nañ waxan dëgg, àllu nit ñu teg ko nga jël ko di ko séddoo, loolu bakkan la rek. Mais xam nga ni moomoo ko. Mais bakkan moomu nag nit ko amul Yàlla dalay gañe. Moo tax nañu ñaan sunu ñi ñu jiite nañuy am Yàlla.
Yàlla rek.
Bu ñu mënee jox ñu am Yàlla, nañ jox ñu am Yàlla. Man de carte bi ma yor man dootuma ko sànnil ko amul Yàlla.
Dëgg la.
Man moom man maa ci plaidoyer sama carte bi ma yor dootuma ko sànnil ko amul Yàlla.
Kon dañoo bokk gis-gis.
Non, man bàyyi naa yooyu man, parce que nit ñi duñu ay dara. Man dama lay seet ma gis la ngay jaamu Yàlla, am Yàlla, ma am yaakaar ci yow. Mais jaamu woo Yàlla, amoo Yàlla, sama yoon newul ci yow, lu la neex defal, man maa ngi seexuñu dara.
Dëgg la, c'est que nag ku yoddu Oustaz nag ku yoddu sëqët.
Man foofu laa toll. Waaw.
Mais oustaz nag.
Man foofu laa toll.
Gars yi dañoo muus de.
Waaw, mais ku yoddu sëqët ba ñu yot.
Gars yi dañoo muus de.
Mooy moom laa la wax ni ku yoddu sëqët.
Xam nga mun nañ jël tamit, mun nañ jël exemple ci keneen ku bëgg a Yàlla. Ñoom tamit, mais sax du ñu jaamu Yàlla, jéem a jaamul seen bopp Yàlla.
Gis nga Gis nga Gis nga am Yàlla.
Bu jaay gars yi jox leen seen carte. Dina fi am de.
Dama lay wax benn affaire.
Fi Sénégal.
Gis nga am Yàlla du ay julli. Faaw ñu xam lan mooy am Yàlla. Am Yàlla du julli. Du dañuy gis nit di julli rek. Déggoo Yàlla li ma wax ne laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi. Nee na bu leen jàpp ne mukk ku ngeen seen muy dem jàkka ja mooy ku baax.
Aaya bi wàcc
Macha Allah.
Ñoo ko Yàlla kan mooy ku baax? Mu ne walakinna al birra man amana billahi. Ku ngeen yëg ni dafa gëm Yàlla. Affaire bi gëm Yàlla la. Affaire ay dem Tiwaawan ak ay dem naa Tuuba ak ay dem naa Njaasaan ak dem naa appel baak du loolu de.
Kaolack.
Ñaata nit ñooy dem Tuuba te ñuy saay-saay? Ñaata nit ñooy dem Tiwaawan di saay-saay?
Ah, leer na.
Ñaata nit ñooy dem appel ba nekk ay saay-saay? Loolu du affaire jaamu Yàlla de. Affaire Yàlla yëg-yëg la.
Sa xol la.
Mooy koo xam su wéetoon moom dong ci bureau, billahi wallahi du signé luy gaañ Sénégal yi. Loolu mooy am Yàlla. Bul yeboo bul ko gis mu julli de, mais am na Yàlla parce que du signé mukk luy gaañ Sénégalais yi. Mais ñooñu la ñuy wër, ñu mel noonu.
Borom xol bu rafet.
Yàlla sax wax na ko, nee na balaa ngay sopp kenn, soppal ma samay jaam. Bis boo leen soppee nga sang leen.
Mais kooku nag moom moo ñu mën a jiite. Ku sopp ay jaamu Yàlla, ku sopp nitu Yàlla, ku sopp nit ñi moo mën a jiite nit ñi.
Jël leen, yëkkati leen, yëkkati.
Mais nit du boppam lay lijjanti.
Te ñun loolu mooy esprit sénégalais yi. Lijjanti seen bopp. Ku nekk da ngaa ma lijjanti sama bopp.
Jàpp say mbokk rang la leen ci nguur gi.
Bu yàggee tamit ñu lijjanti ñu. Sama kii bi, c'est vrai, ku mel ni Trump ngi ñuy lijjanti lu doy waar. Trump daal nee na moom dafay confisquer lépp luy bien chef d'état africain ci territoire am Amérique.
Kooku
Trump wax loolu.
Man ko daf maa neex de. Mbaa xam nga ni jamono
Nee na dina confisquer bien bu pépp homme chef d'état africain am indi ko. Yemul foofu de. Nga am doom, neveu, nièce, ku mu munti doon ci sa famille, ku bëgg jàng si, du la doo jàngee ci Amérique. Du la may aussi nga installer ay business, ay entreprise, yooyu yëpp non.
Très bien. Le mec, Trump, c'est le meilleur président.
Ku mu suspecté
Trump. Non, c'est le meilleur président.
Di dellu damay toog di ko seetaan, ma ne kii est-ce que wér na?
Non mais wér na de. Trump xam na bu baax lu muy def.
Mais dëkk yi avancé.
Écoute.
Dëkk yi avancé yëpp, seen président yi dañu am caractère.
Mais
nii la ñuy doxee.
Mais surtout moom.
Dama ne gis seen njiit day bëgg réew.
Day am fit.
Xoolal 3 mois yu mu def arrêt des ONG, mais wax na dëgg, am na ONG yoo xam ne fii ay bailleurs yu ñu fi andi, l'islam nangu ko, ñu bëgg ko fi andi. Mais Trump, man moom wax dëgg fa Yàlla, su ma
Jëlee na leen.
Waaw, mais nit day bëgg réew.
neexoon mu yokk ko ba Ba 2 ans.
Trump.
Jëlee na leen.
Na ko yokk ba 2 ans.
Non, pour sa réew dox normal, il faut nga
Ah, fulla ak fayda baax na ci nit de.
Non, mais il faut nga teg fulla ak fayda. Il faut ñu naan kii dafa
Ni dem
Ba ñu naan kii dafa doon.
Écoute, xoolal Trump, dëkk yi ko gën a contre ak a bëri. Parce que dafa jub. Trump, il met les choses sur la table au clair net. Lii du fi am, amul. Non mais Trump, c'est le meilleur président.
Ñaata président ñooy wàcc des seen dëkk? Sénégal rek wala Afrique kese ngay gis seen président yi wàcc dem dëkk ci réew tubaab.
Parce que def ñu lu baax.
Parce que bëgguñu réew bi, du defalul lu baax, dañoo bëggu réew bi. Bi ñu soxlaa réew bi, dañuy bëggoo, dañoo bëgg réew bi. Këru diine bu nekk ñu dugg fa nuyoo. Waaye bu ñu toogee këru diine yi, ñoom ñoo la njëkk citoyen ne la simple citoyen benn. Ñaareel bi, bu ñu wàccee, maanaam lu leen neex la ñuy def ci dëkk bi. Bu ñu wàccee, xoolal e takk nañ li ñu yor, ci guddi gi la ñuy jël vol, dem nañ seen yoon. Ça veut dire que bëgguñu dëkk bi, c'est des hypocrites.
Mais ren bu gën a metti sax, une heure de temps, même pas 30 minutes nga pare. Nuyoo.
I'm sorry.
Nga dem sellalal.
C'est la vérité.
Amérique day
Xam naa daal moom.
C'est de l'hypocrisie.
Mënoo julli te jàppoon na ko.
Yàlla Yàlla dimbali ñu.
Amiin.
Ba xettalil ñu. Ba ñi ñuy jiite, Yàlla delloo si seeni xel.
Amiin.
Ñu xam ni peuple Sénégal la leen Yàlla dénk. Te kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Diggante at yi fi parti bi fi nekkoon def, ba mu fi toogee ba fii ko parti bu bees bi jëlee, at yooyu yëpp faaw dañuy taxaw ci kanamu Yàlla. Ñun Sénégalais yëpp ñoo taxaw. Mu woo président boobu de la République boobu yoroon réew mi. Ne ko yaag ñii nan la demee woon. Billahi lazi laa ilaaha li la suñu borom wax de.
Yàlla seere na ko, Yàlla seere na ko.
Billahi wallahi. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa, lii la Yàlla wax. Yàlla neen faaw ma woo leen kenn ku ne. Ngeen taxaw, président bu ne at yi mu yor, diggante boobu ñu fa juddoog ña fa màgg, diggante ak ñi fa dee, diggante boobu damay dajale ñooñu. Moo tax bu kenn foog ni Sénégalais yëpp la ñuy bokkoo doo période bu ne ak ñu ñuy woo, maanaam ku ne ak diggante biñ lay woowee yow nga ñëw, ndax président boobu nga tollool jamono, faaw ñu régler sa diggante yaak moom. Ñu laaj ko moom digganteem ak ñi lan la woon.
Bi passé bi.
Ñooñu wax, moom mu wax. Alxuraan laa wax de.
Bu jënaa ragal sax, est-ce que bisu penc du gën a gudd lu ñu dund?
Ñun Suñu bos ñun Sénégal, non.
Non, dina neex, du Sénégal kese nag.
Xoolal adduna ni adduna li muy neex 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 ñuy daw rek.
Sénégal yi gën a raw Sénégal
Yàlla xam na ni fii la Yàlla jëm ak ñun.
Ah, dina
Yawma yaddu kullu unaasin bi imaamihim.
Aaya
Suñu borom ay wax de.
Suñu borom Sénégal lay mujjee.
Suñu borom Sénégal lay wax de.
Sénégal lay mujjee. Sénégal lu fi
Yawma naddu kullu unaasin bi imaamihim.
Maa ngi dem maa ngi dem changer nationalité.
Yàlla nee na bis bu ñuy ñëwee fii, kenn ku ne réew mi mu jiite woon, diggante bi mu ko jiite, danaa ko woo mu ñëw, ma laaj ko diggante at sàngam ba at sàngam, xale yi fa juddu te nekkoon ak yow ak mag ña fa nekkoon ak yow, nañu ñëw taxaw ngeen wax lu leer.
C'est-à-dire
Ouh là là.
Président am na lu
Kon kon ne penda Bu ko baal.
Ngeen leeral ko ba mu leer. Kuy jàll doo ko jàll. Waaw, kuy jàll doo ko jàll.
Baalu ma leen demal.
Yàlla xam na ko, kenn du jàll te lii rek la wuñ koo pare. Waa léegi nag yooyu yëpp faaw nit ñi xam ko, faaw kilifa yi xam loolu, ñu ko dégg, xam ne dañoo am ay responsable yu leen Yàlla dénk. Waxuñu leen ñu yor réew mi di fo. Léegi wax ni nit, man dama jàpp ne buñ la falee dara, guddi googu da ngaa war a tiit.
Wax dëgg Yàlla.
Man loolu laa jàpp. Man nit bis buñ ne leen nanga, man de Man su ma gisee
Bu njëkk ba looloo am.
Surtout président.
ku ñu fal ngay kontaan, man damay jàpp ne yow xamoo luñ fal.
Surtout président.
Maanaam ku ñu fal guddi googu yow waroo nelaw.
Doo nelaw de.
Bu dee xam kan mooy Yàlla nga, bu dee xam nga fi ñu jëm.
C'est-à-dire kontaan.
Billahi da ngay xalaat. Mais da ngaa xamul fi ñu jëm rek. Mais boo xamul fu ñu jëm, yow moom waratoo xalaat. Ñu def la ministre sàngam benn benn guddi, yow fan yooyu waroo nelaw, parce que da nga war ne liñ ma yen nan laay demee ci kanamu Yàlla, rendre compte ko, jox ko lu leer.
Lii moo ñu yàq.
Non, non.
Lii.
Non, non, ñoom xalaatuñu Yàlla. Boo waxee sax ñoom ñoo la naan yaay xalaat Yàlla, waaye ñun xalaatuñu Yàlla.
Ah.
Xam nga lan la ñuy xalaat?
Mais wax nañ ko Nag.
Ministre bi, xam nga kan lay xalaat? Président yëg li muy def. Moom xalaatul Yàlla yëg li muy def, moom danaan président la xalaat.
Waaw, gis nga Genre yooyu lañ war a éliminer, genre gëm-gëm yi, ay gëm-gëmu maanaam président yëg lu may def, du yëg président.
ndax bëggul mu wàcc. Wax dëgg Yàlla.
Yëg Yàlla la. Maanaam niñ faaw ñu gëmloo leen loolu, faaw ñu gëmloo leen kenn du moo kenn. Ku ne moo Yàlla la.
Président moo leen fal xam.
Maanaam du yàgg directeur bi. Loolu gis nga dañ koy commencé ci liggéeykat yi liggéey ci entreprise yi. Na kenn ku ne yëg du maag directeur.
Boo jubee sa bopp.
Maag Yàlla la. Li ma ciy def du maag directeur, non, maag Yàlla la.
Su ma DG wane ginnaaw ba def lu ma neex.
Non, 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 non.
Te Yàlla tiim la.
Gis nga loolu fekk ñu Fekk ñu ngi dund di am ñu ñuy ragal ak ñu ñuy respecté.
Nga xam ne moo ñu yilif ñun ñëpp.
Maanaam li ñuy def dara du ci am benn sens. Affaire yi du yàgg kenn. Ku ne na gëm ni mook Yàlla. Ku ne ñu bàyyi la ak Yàlla, bañ a topp kenn. Ku ne ñu toog di la seetaan, mu gëm ni mook Yàlla la. Gis nga képp ku def loo xam ni yëg nga ni li ngay def yàgg Yàlla la, billahi wallahi day yàgg rek, mais àdduna doo fi am gàcce.
Waaw, oustaz, dama gis man nit ñi di luubal lu baree baree bare bare, te damay dégg ñu naan bën bënu puso, lu toll ni bën bënu puso xajul ci bàmmeel. Te man damay gis nit ñi di luubal lu baree bari.
Yonent bi da wax na ci xadis Yonent bi wax na ci xadis ne.
Ay milliards.
Ah, damay laaj rek pour dimbali leen daal, pour dimbali leen ñu delloo lu mën a delloo.
Man xanaa man Man tiit naa fi jamono yee passé.
Ma ne kon dafa mel bi
Man damaa tiit bi ma déggee ñu ne ma nit day delloo temps ci ay milliards nee na.
Ku nekk waaw.
Man damay laaj, damaa laaj ci sama xel, ma ne man est-ce que xadis yi kon, est-ce que lii dinañ am temps foofu yomal xiyaam? Parce que xadis yi ma liir nii, ndax Yàlla dina am temps boobu yomal xiyaam?
Sénégal lay mujjee.
Parce que Yàlla dafa Yàlla dafa wax, yonent bi dafa wax ni Yàlla nee nañu kenn du séq benn tànk te laaju la dërëm bu ne foo ko amee.
Sénégal dañuy mujjee Sénégal.
Allahu akbar.
Ak foo ko dugal.
Foo ko dugal.
Foo ko amee ak foo ko dugal. Te yonent bi moo wax xadis bi, Omar bun Xataab nettali xadis bi, Abdoulaye Omar nettali ko, maanaam Imam Malik nettali xadis bi, ñëpp ko wax ne yonent bi moo ko wax.
Te yonent bi lu mu wax ci sallallahu alayhi wa sallam ci Yàlla lay jógee.
Te lu mu wax Billahi wallahi wa taalaahi, lépp lu mu wax buñ demee yomal xiyaam noonu la demee.
Mais Oustaz.
Parce que wa maa yantiqu anil hawa, lu muy wax Yàllaa ko naan wax ko.
Waaw.
Oustaz, ma laaj la kon tey ci maanaam daal ci gàttal, nit jël xaalis may la te xamoo fu mu jóge, mais n'est-ce pas am nga droit laaj ko yow foo jëlee xaalis bala nga kaa lekk?
Déedéet.
Waa sharia mën na lànk loolu, parce que l'islam day wax ni xaalis moom ki la ko may, yow sa yoon newu ci, parce que yow dañ laa may. Buñ la laajee foo ko jëlee, naan diwa ma may. Dégg ko Yàlla def na ku ne naan laaj foo jëlee.
Ah ok.
Ku ne foo jëlee, yow da ngay wax fi nga jëlee rek. Man diwa ma may.
Na ma may.
Mais parfois nit may la dara nga am sikki sakka ci moom, nga ragal lekk xaalis.
Waa nit nag Heure bu la mayee nga am sikki sàkk ne gëm nangu woolim la may, da nga ko koy delloo. Moo xam da nga ne day jaay sàngara, moo
Te boo ko delloo mu amoo ci bàkkaar.
Bul ci xel ñaar ci am bàkkaar.
xam da nga ne day nangam, moo xam da nga ne da koy jëlee bërëb sàngam. Su fekkee yooyu moo la ci fekk, yow wóoluwoo ko, delloo ko.
Tabañ ci am
Te bañ ci am benn bàkkaar. Mais pas ngay laaj nit foo jëlee alal.
Mais damay gis Mais Oustaz, parfois da ngay gis ni nit ki mu may la dara, yow mu wóor na ni xaalis bi du xaalis bu lew, nga delloo ko ko, maanaam daal dina si gis boppam, dina dem ba ena la, mais loolu.
Ah, moom daal bu la ñëpp enee te Yàlla enu la. Amul benn problème.
Sant Yàlla.
Jeex na tàkk.
Kon
Kon daal fekk yaa ngi def te Yàlla du la mere rek baax na.
Man daal affaire du affaire yaag nit ñi. Man li may gëm man loolu la, man damaa gëm nit maa nit ñi maag Yàlla.
Yàlla rek.
Affaire bi fekk yaa ngi bàyyi xel ni yaag nit ñi la rek, doo def li nga war a def. Non, yaag Yàlla la. Man dama ñëpp mere, mais Yàlla bu ma mere rek.
Wax ma Yàlla mere, waaw.
Amul benn problème. Mais ñëpp nañ ma mere, amul benn problème.
Dem na.
Mais bu ma Yàlla mere, waaw.
Xanaa kon xanaa kon nga dimbali ñu rek ci
dafa mel ni
Waxtu baa ngi bëgg a jeex.
10 fan yi.
Man de damaa jaaxle man.
Dañoo tiit. Man moom lenn dong laa tiit sama àdduna, mooy ñi nga xamante ne dañoo def ba pare ne kenn du leen téye, te ñoo fi dàqoon a téye, te teewuñu kenn ci fulla ak fayda, loolu ci ñoom ci leen de.
Moom daal bàyyul kaa bi.
Beneen bi ci topp, non, loolu du kaa, loolu kaa, loolu dafa nekk loo xamante ne Actualité la boo xamante ne oustaz, loolu Yàlla bañu ko xanaa.
Actualité la.
Déedéet, maanaam réew mi ñun ñëpp dañ cee am part. Képp ku ne ci kanam, maanaam tey Sonko ak Jomaay, suñu bañee ko wax ci ñoom dañuy puus, dañuy génn may.
Jomaay. Dëgg la.
Mënuñu leen a dénk réew mi te kenn du wax ci ñoom.
Dëgg la.
Réew Ku mu jaar sa loxo ñu wax ci yow.
Yàlla bëgg. Ah.
Parce que ñun ñoo la dénk, dañuy wax ci yow.
Yaa ngi nii, am nga liberté d'expression.
Loolu moom Yàlla duñ ci bindal benn bàkkaar.
Te muy dëgg.
Parce que ñun ñoo la dénk, da ngay déglu ñu wax la. Nga mën déglu ñu mu neex la, mënoo ko nga mer, mais da ngay dégg. Te mënoo fexe ba duñu wax.
Waaw, ñun amuñu, y a un an ci ginnaaw, amuñu woon liberté d'expression.
C'est vrai.
Booy wax da ngay miime ba sonn. Kot ko lépp kot. Waa tey da nga am liberté d'expression, il faut dire la vérité telle qu'elle sont.
Dañuy wax de.
Mais Khourey,
Ku ñu war a waxal dañ lay wax.
Lu ñu français di wax, le présidentiel, ça se prouve pas, ça s'éprouve. Kon yow, bu demee askan bi dem ba votel la, kon defe naa yow loo mënti def war nga kaa rendre compte askan wi.
Oui, leeralal ñu ba mu leer.
Mais lu gën a métti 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 métti.
Liñ ci neexul
Transparence.
Da ngay andi kayit, ñu ne la signal, ñu ne la doo lire.
am de actuel
Xanaa loolu gën a métti nag.
Lu ñu ci neexul daal, am nañ droit ne lii nga ñu informé neexul.
Oustaz, sama gis nit ñi balaa nga leen di laaj sax ñoom ñoo lay wax, ñoom nëbbuñu dara.
Dëgg la.
Ma ngi noonu.
Billaay ñoo ay yal Yàlla.
Waaye Nanu ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Waaw.
Mooy dëgg sax.
Réew mi am jàmm.
Waaw.
Amiin.
Ba seen yéene bii, Yàlla may leen nu mot rek.
Ay waay, amiin.
Loolu rek laay ñaan.
Yàlla mën na ko de.
Amiin waay.
Parce que nag Yàlla moom, képp ku jël décision jàppale ay nit, billahi Yàlla jàppale la.
Amiin yaa rabbi.
Man kaana fi xaajati axiihi kaana Allah fi xaajatihi.
Aaya bi wàcc. Wallaay ndeysaan.
Rasulullah nee na ku ne ci aaju nit ñi, Yàlla taxaw la.
Dëgg la.
Te ñoom gis nañ ni seen yitte mooy Sénégal. Yal na Yàlla jàppale leen, defal leen taxawaay.
Amiin.
Ba yéene bi ñu am ci réew mi, Yàlla defal leen tawfiix ba ñu mottali ko.
Allahumma.
Loolu ñëpp leen ko war a ñaanal. Kilifa diine, kilifa aada ak ñëpp leen war a ñaanal. Loolu li jaadoo, parce que ay nit duñu leen jox am réew ñu ne di nab nabi di corriger li fi yàqu woon, kenn di wax safaan. Dañu war ne tekk déglu leen ñu corriger, dañu ñaanal leen jàmm. Loolu mooy wax
Allahumma amiin.
Mais lu gën a métti nag, Sénégalais yi temps yi ñoo ngi wax ñu ne même pas si xaw ma un an de pouvoir defuñu fi dara.
Loolu mooy wax ci.
Mais nooy fekkee jën yi yëpp yàqu, nga ne donc da ngay jël jën yooyu di ko defar, di ko toggaat, loolu c'est
Bëgg nañ jërëjëf, bëgg nañ.
Xam ngeen lan moo ñu dal ñun Sénégal?
Yàkkamti.
Maam ñun ñoo mënul noppi. Ñoo am problème mu noppi. Ñun dañuy wax rek. Ñun bu ñu la ko joxoon tey sax suba dañuy wax.
Non, non, non.
Maam ñun nañ ñu bàyyi ñuy wax rek.
Ñuy wax Li nga wax nii, ñi koy wax ñu néew lañu.
Yàlla nii lañu bindee, amul benn
Xam nga jan lañu? Mooy ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di yàq, te fi mu toll mënuñoo continuer di yàq, ndax bu lépp leeree ñu yàqu.
Ah.
Ñoom rek ñooy continuer di wax.
Defe naa
Man nee naa la, man du ma politicien, man du ma politicien. Waaye nag sama réew laa nekk, sañ naa participer.
Te muy dëgg.
Ndax nag dama fee am àq, am fi yelleef. Fukki dërëm buñ koy séddale, sama wàll mi ngi fi, damay fay impôt ko
Te muy dëgg sax.
Kon nag am naa wàll ci réew mi. Aw ma beneen nationalité bu dul nationalité sénégalaise. Ak fu ma mënti dem, nationalité sénégalaise.
Am sa carte.
Bu ma dee woon tey, samay koor dañ koy indi Sénégal bu Yàlla yeex. Waaw, kon nag réew mi am naa fi wàll. Waaw, léegi nag ñooñu di salteel mooy ñi nga xamante ne bëgguñu dara leer fi toll, dañ bëgg lépp lëndëm te dara du lëndëm.
Amoon nañ benn xarit bu nekkoon Thiès.
Léppay leer.
Ndeysaan, benn xarit, sama benn xarit. Ah, xam ngeen ko, Imam Mor Ñang.
Waaw.
Nu mu def?
Waaw kay, Imam Mor, xam ngeen ko.
Ay waay, nuñ nañ ko.
Papaam ndeysaan ma nga ca Barzax. Dafa benn waay bu mas a ñëw rek fekk ko mu toog ci ëtt bi. Mu ne ko: "Imam, yow laa soxla woon." Papaam imam la. Mu ne ko: "Waaw, lu xew, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Yàlla, bu fekkee ne man am naa fa dara ci julli ma jotoon a julli, bu dee dencal na ma fa dara, nee ko na ma ko jox, damaa soxla, dama yónnee li ma fa am." Waaye gis nga, segam kooku droit am yëpp nekk fële lay laaj. Kooku xam nga ni fii ku ko fi yoreel droit da koy laaj. Ndax ya nekk barsax te demagul, yooyu la nekk.
Mu ngi ñaaw, mu ngi ñaaw.
Imaam, waxal ak Yàlla, bu dee am naa fa ci julli dara, mu wañ maa dencal, na ma jox.
Ma ne ko mu ngi ñaaw de.
Xanaa.
Jarul may dencal dara, na ma yónnee, damaa soxla. Waaye xam nga ne ñooñu ñoo toll ci fii réew mi, foofu la nit ñi toll.
Dëgg la.
Ku fi def lu jaaduwul dañ la koy wax. Ku ñu yoreel àq da nga koy génn.
Bu leer.
Parce que loolu mooy li jaadu. Gis nga, nit ñi kenn du leen nappaaje def si yoon. Amul, amul loolu, amul ci àdduna. Àdduna nit ñi duñu nangu loolu.
Baale daa jeex.
Da ngay ànd ak nit ñi ci dal, ànd ak nit ñi ci teey, ànd ak nit ñi ci réglé.
Ak ci dëgg.
Ak it nag ci dëgg, di leen won li dëgg, ñu nangu ko ànd ak yow. Su loolu mënul am, maanaam nit ñi noonu lañ lay def, te nit du wutal boppam ay noon. Nit du wutal boppam ay noon de.
Dëgg la.
Omar bun Xattaab bi mu jiitee réewum, nekk amirul muminin, bis bi mu solee loo xam ne dañ ko doon séddale ci dëkk bi, ñëpp am 2 mètres, Omar sol ci lu toll, bi mu solee ndekete li mu sol ëpp na 2 mètres, 3 mètres la. Mu ñëw di xutba si, daa bëgg a tàmbalee xutba, ñaar nit jug ne ko: "Omar, bu fi xutba, yow waroo waaraate, defal ndànk, ñëpp am 2 nga am 3."
Égalité.
Te moom mooy amirul muminin, mooy président. Ñu ne ko: "Yow bul xutba tey, waroo xutba, ñëpp am 2 nga am 3, pourquoi?"
Égalité.
Omar ne Abdullah ibn Omar, doom ji, jugal leeral. Abdullah Omar daal ne: "Man gis ngeen ma, sama bos solu ma ko, ci sama bos laa dagg benn jox ko pour mu mottali bosam, ndax moom mooy imam."
Muy dëgg.
Waaw.
Gis nga nit da ngay fexe ba mbir mi ñu leeral ba mu leer. Mënoo yor lu ñu ëppale ba pare xamuñu foo ko jëlee. Da nga ñu koy wax ñu xam ko.
Dëgg la.
Omar ba mu ko yoree mu ëpp benn mètre, daf ko leeral. Daf ne Abdoulaye Ibn Umar nu jug leeral, doomam la. Doom ji ne man maa ko jox sama bos.
Dëgg la.
Mais loolu mooy dëgg. Ku jiite nit ñi da ngay leeral sa diggante yaa ñoom.
Ànd ak ay Ànd ak ay preuve.
ñu xam fi ko jëlee. Te bul ñu fontoo.
Waaw, preuve da ci baax nag comme sax li nga wax.
Waaw.
Doomam moo ngi nii solu ko, mais teewul war na preuve.
Merci beaucoup.
Kon nag réew mi bu lu fi luñ fiy dëbb, balaa moo mokk naan ak ay preuve rek.
Preuve lañ soxla.
Laay ndeysaan, étudiants yi dañoo sonn nag.
Incha Allah.
Ah.
Waxati ko de, am na waa ok, may profité pour wax. Sénégal ñun dañoo sonn.
Ndeysaan.
Seen système LMD, ñun dañoo sonn. Di nga booy uti ku sonn, jaaykatu marchand ambulant sax ñoo ñu gën.
Ndeysaan.
Bourse yow élève, même sax élève am na second tour bac, war naa am bourse. Mais yow nga jëlee nit dëkk ba dëkk, nga ne tant que validé wul 60 crédit du am bourse. Dafa metti. Te ñëpp xam nañ ne université di nga fay paas, tataay cher nañ. Léegi woon tata 100 francs da ngay par trajet, mais léegi 150 par trajet bu ndaw, 150 ngay fay. Kon nag am na ñeneen ñoo xam ne dañoo néew doole. Ils sont obligés seen ñeneen ñoo leen fay, te bourse sociale du ñëpp a koy am. Bourse sociale 100 000 francs kese benn yoon ci at bi lañ la koy jox, lu mu lay njëriñ ci at bi? Kon nag président, certes ñoo ngi doog a ñëw, mais maa ngi leen di ñaan ñu jàppale bu baax étudiants yi.
Incha Allah, loolu jar naa wax. Très bien. Macha Allah.
Message passé. Aïssatou.
Ñun
Benn sarax la.
Ma bàyyi.
Ñun émigré dimbali ñu oto yi.
Boobu benn
pour mu war a dugg def ko moins de 10 ans.
Comme ñu defaat thème mu immigré.
Ku ne am nga looy ñaan, damay garaawul, dama c'est bon.
Envoyé temps yi bëri na trop.
Dama doon accompagner sama étudiant bi rek.
Ma bàyyi la nga tàggatoo, Aïssatou. Merci beaucoup encore ci sa teewaay ci émission bi.
Maa ngi wax téléspectateur ak téléspectatrices yi di tey kontaan naa trop ci wàllum émission bi. Te yéen ñëpp ñu fi toog, jot naa dëgg seen kaddu yi, kontaan naa lool.
Ñoo la gën a kontaan.
Et je suis très ravie de faire votre connaissance yéen ñëpp daal. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf la fay.
Bëgg nañ ñun tamit, kontaan nañ ci sa teewaay ak sa participation. Ah, gërëmaat ñëpp rek, santaat ñëpp, tey ñaanal jàmm ñëpp rek am jàmm. Ñaanal président de la République, Yàlla yokk ci xol bi yërmande ba mu yërëm askanu Sénégal. Yàlla bàyyi fi suñu kilifa diine yi. Ah, bu yërëmee Sénégal rek dina dem, te xam naa gis naa ni yërmande ci moom.
Ay waay, yërëm nañu billaay.
Yàlla xam na ko. Li nga tàmbali daal, bu la kenn déstabiliser.
Yërëm nañu. Waaw.
Nekk ci rek, nekk ci rek, bu la kenn déstabiliser ci lii nga ne. Ñi àndul woon ak yow sax ànd nañu ak yow, parce que nee na nit mën ngaa bañ a ànd ak moom, waaye li muy def raf neex la.
Dëgg la.
Jëfam neex na ma man, wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla jàmbal leen ba ñu yeggali seen liggéey, ndax seen liggéey bu jàllee, askanu Sénégal dañuy nekk ci jàmm. Te loolu la ñu yàgg ñaan, moom la ñu yàgg xeex. Ñoo ngi door a am président boo xamante ne nii li mu diggee ak ñun ci tàmbali bi mi ngi koy def. Kon nag at yi ci topp Yàlla oyof.
Amiin.
Incha Allahu rabbi. Oustaz Taxa, Yàlla defal la jàmm, ndax moom ay rek ndeysaan, bu aaya wàccee rek Yàlla wax na.
Macha Allah.
Te lépp day leer. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm. Soxna Penda, sama rakk ji, xam naa joxante war rendez-vous vendredi prochain.
Incha Allah.
Da nga moytul ma dijéelu day daanu yéesi de, day daanu rab.
Jigéen tàggatoo.
Rastafari.
Merci beaucoup Penda, di remercier ñi seetaan. Di leen fàttali ni rek weeru koor la ñu nekk, toppkat kaay yi ak traité kat kaay yi, ngir Yàlla ak yonent bi. Weeru koor la ñu nekk, toppkat kaay yi ak taskatu kaay yi, ay waay ngir Yàlla, live kat yi ay weer koor yi, 1 heure du matin te 5 heures du matin.
Dimbali leen ñu.
Dañoo am suñu doom yi war a dem école, suñu njaboot, suñu xale yi dem war a dem école. Bàyyi leen di tàmbale seen live 0 heure, 1 heure du matin. Ay xale yi ngeen ay improviser pour ñu ñëw seetaan seen live, dañu war a jàngi éducation. Jàpp ci leen rek, taskat kaay yi.
Bàyyi naa la.
Weeru koor la ñu nekk. Leen jaajëfal bu baax a baax encore une fois. di remercier Téléspectateurs yi.
Yow kii Penda, baal ma. Kii nan la def ba xam ne kaay yi heure boobu lay commencé?
Da koy suivre, société la.
Non mais man société laa nekk, man société laay liggéey.
Mu xam li xew.
Waaw, loolu la comprendre.
Waaw, si man société laay liggéey. Li may Maanaam voilà.
Pas compris.
Man du ma wax loo xamante ni gisuma ko wala waxuma ko.
Waaye dama ne juste rek
Il faut mu xam li xew.
Il faut ma xam ko.
D'accord, waaw, dama doon laajte rek,
Parce que dañ ma ko wax, weddi ma weddi ko. Ma toog benn jour Ma xaw xaar
Nga dem gisal sa bopp.
Non, accusé wu ma la, damay laaj rek.
ma dugg TikTok gis ay live rek, su ma brosé gis ay live rek, ay live rek, ay live rek, te yëpp ay sénégalais la, yu bëri ay sénégalais la.
Mu neex.
Man nag samay live ci Trump laa ko jagleel daal. Man Trump rek laay suivre ci biir TikTok bi. Kon bu ko defee, mbooloo mi ñu doon seetaan, ñu ngi leen di joxaat rendez-vous àjjuma incha Allah, ni ma koy defee saa su ne rek. Oustaz, ma bàyyi la nga tëj plateau bi, di leen jaajëfal, ci jéggalu tamit ci wax yi, parce que li may wax saa su ne, wax dafa jafe, wax yombul, rawatina ci weer bu tedd bi ñu nekk. Mais du tere Dëgg moom bu waree génn parfois day metti, mais na ko ki koy dégg xel la
Toppkati kaay. Bul fàtte ne
Wax bu feebaree, nopp ya koy dégloo war a wér.
Dafa war a wér, jeex na.
Wala fa fon.
Yàlla nga fi yàgg.
Amiin.
Macha Allah, jërëjëf Penda, jërëjëf Ourey, taxawaay bi rafet na, yàlla na Yàlla fay leen.
Macha Allah, amiin.
Macha Allah, Boubacar di jëlu, macha Allah, waxtaan bi neex na ak sunu Aïssatou ah.
Waaw, Aïssatou.
Macha Allah, moom it vraiment ñu ñaanal leen Yàlla fa ngeen nekk, yàlla na Yàlla dolli leen fa jàmm. Waaw, nekk ngeen ci bërëb bu métti, ndax université moom ku ne xam nga ne ku fa nekk ma ngi galère ah.
Te muy dëgg sax.
Mais noonu la nag, mais noonu la nit moom dafa innamal usri yusran, balaa moo neex day métti, mais dina ñëw incha Allah rabbi. Yàlla na Yàlla do sottal yépp ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal bu baax it nag ñi nga xam ñi ngi jonoo woon ak ñun, ànd ak ñun, doon ñu déglu, doonte mën naam ni ko Penda waxee, léeg-léeg sax dinañ dégg wax wi wàcc yoon, waaye terewul yooyu yëpp ñoom xam nañu ne nit moo mel noonu. Nit mënul wax lépp correct. Nit mën na wax léeg-léeg wàcc yoon, def penalty ci waxtu du ko yëg. Waaw, wax li ci gën a garaaw mooy nga def penalty ci wax. Waaw, penalty ci wax ba war ci am carton rouge. Rawatina ku war a am carton rouge, ñu bàyyi la ba kon nga kon ne du jouer. Xam kooku moom foofu la danger amee. Dañ laa waroon rouge parce que rouge ñu la, ñu bàyyi la nga kon ne du jouer. Te loolu mooy dal léeg-léeg suñuy plateau yu bari, ñun nit ñi ne ci plateau yi. Waaye li ci am solo rek mooy ñiy déglu xam ni defewuñ ko lu dul bëgg a defar. Wa ma uridu illa al islah la mu waxoon moom yonent ba, nee na nammuma ci lu dul defar. Ñu nit nammuñu ci lu dul defar, ndax loolu rek moo ñu tax ñu tuddee ko waxtaan ak askan wi. Askan wee fi ne, ñu toog fii janoog ñoom di waxtaan ak ñoom. Yal na Yàlla defal ñu dégg gi neex lool ci ñoom, ba lépp luñ fi wax mu am njëriñ ci barke Sayyiduna Muhammad. Weer wu tedd wi ma ngay daw, ñu ngi ci fukk yi nga xam jéggal la, yal na la jéggal, yal na la jéggal. Fukk yu mujj yi mooy yërëm, mooy atqun mina naar. Ci la ñuy defaree liste bi, wax ni ñii ñooy waa aljana, ñii ñooy waa safara.
Yàlla ci Yàlla boole.
Waaw, fukk yu mujj yooyu, ah, yal na nu Yàlla dimbali ba binduñu ci liste bi jëm aljana.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na far sunu tur ci safara ba buñ ca bokkati. Yomb na borom bi, yàlla nañu ko Yàlla dimbalee. Ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla doole taxawaay yi, barkeel bu baax a baax ak njaboot gi mu ko àndal yëpp, te mooy personnel bi ne ci ginnaawam ànd ak moom ci liggéey bi. Ma jël nuyoo bi teg ko ci loxol soxna Ayda, mu yóbbaale ñëpp géew. Ñaan borom bi Yàlla mayaat ñu daje aljuma incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ñoo leen jox rendez-vous aljuma incha Allah ci waxtaan ak askan wi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.